Salaamaaleykum àdduna wërngal këpp bi seetaan Tektal TV, nuyu nañ leen, ziar leen, ñaanal leen, sàkk bu baax ngeen dinu ñaanal, di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ak ñun ci seen émission Tektal. Di wax ne seen bët suñ mbégte jëm, seen nopp suñ bànneexu làmmiñ, seen taaxir lu waral suñ farlu. Tektal du tàyyi mukk, du bàyyi mukk, seeti leen koo xam ne njëriñ la ci séentu, di ñaan Yàlla ñu bokk gis ko ci. Tektal indi koo xam ne doon doyal ci moom, doon doyal ci moom, te ànd bi ànd ak moom doon dëgg, ànd bi mu ànd ak yéen doon dëgg. Ndax biñ koy dalee invité ak léegi, bu ma juumul 2013 la, te ba léegi mi ngi toog di wax, ñu toog di wax, ñu nekk si jàmm bu baax a baax a baax. Jotuli plainte, jotu may plainte, jotewun jote ñëw na ku ko soxla lépp, kon mi ngi koy teg ci yoon. Kooko di kan? Ki nga xam ne dafa miine bayaax ba mu dëgër rek li ko wër teel boppam, ku fay seetu fajkat ko ñaankat moom ngay seet, muy Thierno Moussa Sow borom bayaax, nga xam da ci boole def social ak lépp. Thierno Moussa Sow ci Tektal TV moom la ñëw muy indi ci àll boo xam ne gis ngeen bi may ñëw damaa teel a bàyyi noonu, nekkuma fi watu, nekkuma fi seetal ay rafetal ak dama sol lu ma neex ñëw, xam ne fii dinañ fi dund lu tar, ndax àll bi ñun àndal Samba Amar toog na, Petit Sow fatu ji na, Bamba Diop ma ngay lox, docteur Wade moom mi ngi taqalee di dese énergie tuuti, ndax moom famille Jola bi dëgëraay boobu moom jàpp na ko bu baax a baax. Man daal maa ngi nii di taqale, ngeen ñaanal ñu àggale émission bi ak jàmm. Thierno Moussa Sow, yaa ngi ci Tektal TV, sa télé émission Tektal, sa émission looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan ci sa wax nga xam ne que du neex mais day dëgër te day ànd ak dëgg, doo fi nekk di masla. Waaw, ku am ñëw, ku amul mu ñëw.
Jërëjëf. Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokk yi ñuy seetaan, ñi ngi leen di nuyu, di leen siyaar. Cheikh di leen nuyu, di la siyaar, di la dalal jàmm ci àll bi. Di nuyu sama sëriñ, sëriñ Cheikh Khady Ba mu sëriñ Abdoul Ahad Mbacké. Su ma ko nuyoo, nuyu naa njabootu sëriñ Tuubaa bi yëpp ak Cheikh maam Cheikh Ibrahima Fall. Di nuyu sama maam Cheikh Mouhamadou Fadal Ba, xalifa Guettardo. Di nuyu mbokki Gàlle Koset yëpp. Di nuyu waa kër Maulana Cheikh Ibrahima, di nuyu xalifa bi, sama xarit, sama sëriñ. Di nuyu ñëpp, Yàlla na Yàlla def jàmm. Di nuyu waa kër maam Alaaji Malick. Di siyaar ñëpp, di nuyu waa Bayax, di ñaan jàmm te di la ñaanal jàmm. Jërëjëf.
Jërëjëf Thierno Moussa Sow bu Bayax. Ñu ñëw ci àll boo xam ne que àll bii moom fi mu nekk ay code la, nan bàyyi noonu ba génn fi ak jàmm rek bu baax a baax a baax a baax, ndax àll bi ñàng na te doy na waar, boole koog daal liñ fi dund nan fi génn ak jàmm daal. Thierno Moussa Sow, ki nekk sa wet di Alaaji Sow. Alaaji Sow moom côté sport dinañ ci ñëw ak moom. Seydina nu mu sant Ndiaye.
Ka.
Seydina Ka dëgg ma ko Ndiaye. Seydina Ka. Seydina moom dina ñëw ak moom ci wàllum seet ak yëpp ah. Kon daal day ne Thierno Moussa Sow nga jot ko nga ñàkk ko jot, équipe la.
Jërëjëf sëñ Cheikh. Alaaji moom ñoo bokk ndey ak baay, moom mooy caat.
Mooy caat.
Sa xarit la. Lu mu tuuti tuuti lee ngeen def 10 at.
Waaw, billahi.
Xam nga ko. Seydina sama jarbaat la. Yaayam moo topp si man. Bu fekkoonte ne élève la, jamono yi ñu wax ne dañuy wax ne soutenir lay def. Leneen la ñuy wax, waaye waxatuñu yeneen yi ci wàllu seet ak liggéey bi. Xale la, jaar na fi mu war a jaar, xam na li mu war a xam. Alaaji moom kenn du ko présenté Sénégalais yi ci wàllu sport, ci wàllu leneen. Ñu nekk fii nag ci àll boo xamante ne dama sawar ñuy génn di dem ci àll. Xam nga lan moo tax? Bureau yi baax na.
Waaw.
Kër yi baax na, waaye mbir mi ci àll bi lay ñoree, ñu lekkee ko ci kër gi.
Ñu lekkee ko ci kër gi.
Fii nag, tey ma won la garab.
Garab.
Tey ma won la xam-xam.
Xam-xam.
Tey ma won la dëgg.
Dëgg.
Tey ma won la loo xam ne amul xel ñaar. Tey ma won la loo xam ne kenn mësu koo gis, sëñ Cheikh.
Kenn mësu koo gis.
Jërëjëf.
Kon abonné leen Tektal TV. Abonné Tektal TV nag mooy bés fu rouge fi, bés cloche, émission bu ñëw nga am ko. Tektal TV nag ci YouTube bi da ngay bind Tektal TV, bu la neexee nga abonné, bul neex bu la neexee bul abonné. Comme ni ko Wally Seck di waxee rek, abonné moom du force, te ñun tamit duñ la ci fay dara, doon ci fay dara, sa njëriñ lan yor. Ñun domaine bii 10 at ñu téye mu dëgër, ku ne bëgg cee yam ak ñun, loolu lu Yàlla def la, kon te dañ koo teg ci dëgg bu baax a baax a baax. Kon Tektal TV, abonné leen, muy seen njëriñ. Page Facebook bi tamit Tektal TV l'officiel, émission yi daf fay daw. Ci TikTok bi boo defee Cheikh Talif tamit extrait émission ba dafay dem foofu. Waaye bi gën a wóor daal, dugal ci YouTube bi nga def Tektal TV, nga abonné foofu di seetaan émission yëpp. Numéro Thierno Moussa Sow, bindal maire foofu bu dee mënul bindal boppam, paa bi tamit ba di neexul, ki wax ci salle bi mu noppi, ki dox ci mbedd mu dugg ci biir. Numéro yi maa ngi la koy jox, mais xam naa ne am nga ko ba pare, waaye bindal mu gën a wóor. 77 602 01 01, 77 602 01 01. Beneen bi 77 872 84 84, 77 872 84 84. Beneen bi 77 541 12 81, 77 541 12 81. Thierno Moussa Sow, pël bu saf sapp bi nekk ci Bayax, dina dem fu ne nag.
Nga dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko, leneen ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewu dara te mën na lépp. Même WhatsApp bi insister boo ko jotul di nga insister ba jot ndawam rek mu teg la ci yoon. Di ñëw ci pharmacie Pierrot nag bëgg a jënd dara ñu naan la Pierrot nekk la nekkoo fi nga ñibbiwaat, loolu yëfu dof la. Yow pharmacie bi na am li nga bëgg rek. Thierno Moussa Sow nga ñàkk koo jot nga jot ko yëpp, fexeel am li nga bëgg rek ci këram. Thierno Moussa Sow ñi nekk ci garab goo xam ne que ay pël wër ñu, pël yi bëgg garab, pël bëgg fas, da ngay dégg sax ku naan ma boroomu fas laa bëgg. Léegi garab gi ci boobu damaa gis ñu fas ko, xam ma nu mu tudd, ñaari garab la yu mel na yu taqaloo nag, kii jëm gauche kii jëm droite. Am na secret yoo xam ne que daal yaa ngi ko ciy wax sax nga bëgg ko junj, mais nga wax ko askan wi dama bëgg ma doon ku umpale nga wan ñu ànd ñu xam waaw.
Jërëjëf, jërëjëf yow mi ñuy seetaan. Da nga am famille bu juboowul, seetaan ma. Da nga am mbokk yoo xamante ne dañ leen a takk benn place mënuñoo déplacer, seetaan ma. Da nga am koo xamante ne bu xëyee bay signer contrat am problème, seetaan ma. Da nga am koo xamante ne sëy bu mu dugg génn, topp ma ci garab bi. Da nga am njaboot boo xamante ne dañuy tasaaroo di dem, du ñu yendu si du ñu fanaan, topp ma ci garab bi Cheikh. Garab bi du benn, ñaari garab la.
Kon garab bi daal mën naa régler lu bari. Ñaari garab la.
Ñaari garab yi nag da ngay xool benn bi.
Waaw, nu mu tudd?
Tey tur bi dama koy téye, dama leen di bàyyi rey donn rek balaa ñoom gaa yi ci des di jël tur bi di ko wëree.
Tur bi da nga koy téye. Ray dont piraat kat yi.
Yaa ngi dégg? Garab bi ngay gis nii dafa nekk garab boo xam garab bu mu fekk lekk ko.
Waaw. Day toñ.
Day lekk garab. Xam nga lan moo tax?
Day lekk garab.
Comme nii noon di def, dugg sa biir di la sosal, di la créer, di la filmer, di la enregistrer.
Waaw. Noonu di def. Waaw.
Garab bi noonu lay def, waaye moom day daggaale ay reen.
Comme garab bu ñàkk sutura la.
Li tax mu ñàkk sutura dinaa la ko woon, waaye nag ñun Yàlla dafa dem nu garab mel rek ñu jéem a adopté xam-xam ak moom.
Waaw. Ak moom.
Gis nga ñaari garab yi bokkuñu, xob yi bokkuñu.
Ñaari garab yi bokkuñu. Xob yi bokk mais moom ok.
Cameraman mi dina la ko mën a xoolal ci comme bii bokkut ak bii ngay gis nii.
Waaw.
Bii ngay gis muy wow, bii di tooy.
Ok, gis ngeen. Waaw.
Yaa ngi koy gis bi?
Waaw, nappaatkat bi mooy wow de.
Non, nappa bi ñuy napp moom mooy wow.
Garab bi mooy nappat waaw. Ah, bi ne napp moo wow, ok.
Waaw, xam nga bu ko xaree day bàyyi leen dugg si biiram.
Ok. Ok.
Yaa ngi gis? Léegi nag xool ko ci biir fii, da koy wowal.
Da koy wowal.
Waaw, waaye Cheikh di nga gis ne fii dañ ko xas.
Docteur dañ ko xas. Kon ñi xas lii xam nañ ko.
Aha, ki xas lii léegi nag dafa am lu mu jël ci biir garab bi ci biir, mu jël ko liggéey ko.
Xam nañ li xew. Waaw. Liggéey ko.
Ki xas fii dafa am lu mu soxla, ki xas ba daggaale lii dafa am lu mu soxla.
Waaw. Dafa am lu mu soxla. Waaw.
Léegi nag Cheikh ñu dem,
Mu ñëw ci lim soxla doo ko wax wala?
dinaa ko wax, dañuy résumé fii.
Ah, di nga ko wax. Mais damaa gis tamit ñu fas garab gi de, ay fas wër ko yu weex.
Garab bi lii man maa ko def, damaa boole ñaari garab yëpp téye.
Waaw. Ah, yow ko def. Te.
Garab yi pour nga wut ci dara da nga leen di téye. Bu fekkee ne da ngaa bëgg takk sëy boo xamante ne sëy bi dafa am problème, da ngay téye garab bi. Sëy day am naqar, day am xeex bu neexut, mais pour mu bañ a tas da ngay def lii.
Waaw. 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 Da ngay def lii.
Bu fekkee ne waa ji dafay liggéey ci benn entreprise, ñu bëgg ko dàq ci entreprise bi, dàq boo xam ne tegewul ci yoon, moom moo tax ngay takk garab bii.
Waaw. Tegewul ci yoon. Takk garab gi.
Ñaari garab yi nga boole takk, bu bon beeg bu baax bi.
Waaw.
Boo ko takkee ba pare nga soog a indi nag li nga xamante ne mooy tax nga wut li nga war a wut.
Li nga war a wut nga wut.
Njaboot bi dañuy xeex, di jamante, di génn, du ñu juboo, du ñu dimbalante, moo indi takk garab bi.
Di yóbbonte.
Yaa ngi dégg?
Waaw.
Léegi nag bu fekkee ne da nga dem ba pare ci lii boole la, boo demoon tey tamit ba nga xamante ne ku ñu liggéey ba mu ne kocc la, su boobaa dafa am leneen looy indi nga dagg lii soog a wut, nga tojal soog a wut.
Waaw. Kun liggéey. Ah, lu koy daggee nga tojal.
Léegi nag ñu ñëw fii, benn garab bi rek borom xam-xam yi dañ ci am juróomi mbir.
Waaw. Waaw.
Jëlal ma fi caméraman.
Ñëwal bismillah. Ay melan ay xorondoom a ngi dox ak yëpp.
Xam nga lii du jëlub tey,
Waaw, lii du jëlub tey waaw.
lii du jëlub tey, gis nga ko.
Waaw.
Léegi dafa xar ci bii tuuti wàcc ba ci suuf, ñaari reen yi teqali ko, gis nga ko.
Waaw. Wàcc ba ci suuf nii. Ok, ñaar reen yi teqale ko.
Waaw, mu xar ci bii, waaw, wàcc ba ci suuf.
Mu xar ci bii tamit waaw. Moom daa mel du yéegal day wàcc rek.
Lii bu fekkente ne sa doom dafa tëcc nit, waaw, buggoo mu ne fa, mooy indi lii.
Dafa tëj ci nit. Waaw. Mu indi lii.
Léegi nag kii dafa am beneen garab bu mu koy booleel pour mu motal lii, dinañu ci àgg.
Ok.
Léegi xam nga kii dafa téqale, waaye bu doon kuy boole la nag day jël fii jël fële, waaye bi muy jël lii nag takk bi amu fi.
Waaw. Jël fële.
Mooy c'est-à-dire
Kon mën a déggee supporter Real yi bu ñu bëggoon Mendy, Ferland Mendy jóge fa, fii mën na ko teqale mu abal ñu.
amul lu munta teqale fii, amul lu munta teqale.
Jaaw.
Xam nga lu bon nag jarte jàng, ndax payu àllaaxira bi
Waaw. Jot a jàng xam naa loolu.
Xam naa li nga wax.
Fayu àllaaxira bi moo tax lépp luy déddale, lépp luy teqale, boo amee pexe bu dul nit ñoo xamante ne dañuy sëy sëy boo xamante ne Yàlla nangu ko.
Yàlla nangu ko.
Mooy sa doom bu jigéen nga yar ko ba mu mel ni mu war a mel, mu tëddam topp
Ku bon. Samba boy.
Habib wala Daouda Dia.
No abi waaw abi Jibi.
Ànd ak Daouda Dia dem. Wala mu ànd ak ànd ak Koli dem.
Ku sikk daal mu ànd ak kan? Koli dem. Parce que fi ñu fi nekk sérieux na, petit sérieux na, docteur sérieux na, Baye Mass sérieux na, Samba.
Waaw, wala Caam. Ñoo koy def séeréer yeeg. Waaw. Léegi nag su boobaa loolu mooy indi tëqale bii.
Waaw.
Fii nag buy tëqali ko sawara dina tàkk.
Teqale bi. Sawara day tàkk.
Waaw, mooy dafa am nu ñu koy liggéeyee loo xamante ne xam nga yow min nga Kajoor, xam nga néeg bu tawte 3 at lu ñuy wax kii bi xëddeen
Waaw. 3 at. Xëddem.
mooy li ñu kii ci néeg bi xadd ko.
Kii ci kaw mooy ci ko xadd bi ni def ci xam naa la ci kii mooy comme néegu mag yi rek.
Waaw, ñun ñi nekk ci village yi comme sunu néegu ñax yi, sunu néeg ñun.
Waaw, néegu sëñ Modou Moussa bi, sëñ Modou Diop ak Baye Matar Xaar.
Waaw, comme sunu néeg ñun. Waaw, yooyu nag bu tawtee 3 at dafa am bu nekk ci kaw da nga koy dindi, daa am buy nekk ci digg bi tegewul ci laat yi, nekkul tamit mujjub xëdd ci kaw, nga rocc ko.
Waaw. Tege ni ko ci digg bi.
Boo ko roccee da ngay fekk mu pënd bëri. Boobu mooy fay wax,
Mooy fay wax. A fay coow.
mooy fay coow, mooy ànd ak garab bii am leneen lu mu àndal, coow dootul jib. Bu dee dossier nguur la dañ koy fàtte, bu dee looy bañ mu am du am. Léegi yooyu lii da ciy dox.
Da ciy dox.
Yaa ngi dégg? Bu dee nit ñoo bëgg dootuñu tuddanti, Yàlla nañ ci Yàlla musal, lii da ciy dox.
Da ciy dox.
Mooy lépp looy ba ñuy tudd mooy indi xar diggante bii. Leer na.
Kon bori Sénégal yi sax buñ ko ci defoon maanaam kenn dootuñu ko laaj réew yi ñu yoreel bor.
Bori Sénégal yi boo xamee ku ko yor, xam nga boo nee tey bori Sénégal da ngay xam ne diw moo ko signé.
Waaw. Ah ok, bor yi xam naa. Ah, xam naa li nga wax.
Yaa ngi dégg? Bu fekkente nit ku ñuy woo daal ci yoon wala nit koo xamante ne da nga bañ ñu ànd, loolu mooy indi lii.
Loolu moo indi lii.
Aha, jërëjëf.
Mais léegi ci biir garab gi damaa seen nefement gu ndaw gu nekk fee du ci dugg wala moom day yoonam nekk.
Waaw, garabu niimaa moo tax gaa yi di ko bañ ci bërëb. Mooy garab boo xamante ne boo ko fekkee mu nekk ci kër, nekk fi bu mag, del seetlu, baaxul ci kër.
Baaxul ci kër.
Waaw, non, xam nga niimaa mën na nekk ci buntu kër, baax na, mais ci diggu kër bu mu màgg fa, ñun de ci wàllu garab dañuy wax ne day tere kër ga avancé.
Ah, kër gu am nifement yëpp baaxul. Ci buntu kër baax na. Day tere kër ga avance.
Ñaare foo ko fekk ci kër borom barke da koy dagg, wala nga gis ne kër gi day fay di wàcc.
Da koy dagg. Di fay di wàcc bien.
Mën na nekk nag ci mbedd, waaye fi ne nii garab yu bëri di leen di rey.
Da leen rey.
Fi ne nag nihima loolu lañ ci xam ak nopp buy metti, parce que dafa nekk garab boo xamante ne yàggul ci réew mi, mënuñu ko jàng comme niñ jàngee yi.
Ak nopp bi yàggul ci réew mi. Xam naa li nga wax.
Mais bu dee nopp buy metti nag, boo wittee xob yi nga dugal ko fuy tëju, nga saañ ba mu commencé bax, nga daal di bàyyi vapeur bi ciy jóge, nga dëkk nopp bi, boo ko defee mu sedd.
Waaw. Jeex na ko.
Loolu laa xam ci nihima.
Numéro yaa ngi ci noonu ci écran bi de. Léegi ku ma dégg da ngay dégg ko naan pël gu man fas laa man soxla. Pël bu man fas te lii fas gii nii. Ku pël ku bëggoon fas comme am as ndaw yeew ba mu ne ngodd wala ndaw si amul subaabam yeew ba mu ne ngodd ba lu mu ko wax mu def loolu nu ngeen ci def ak moom.
Cheikh, fas amul pël amul wolof.
Waaw. Xeetu nopp waaw.
Noob dafa am, fas am. Am na garab bu nekk fii, defe naa ne takkantaal lañ koy wax.
Waaw.
Dafay am reenam, dafa am nuñ ciy noobee nit. Fas nag wëñ bii dina fas, mooy ku ñu nar a may baat léegi, ñu ne ko bul fab say bagage, nga daal di daw ñëw ñu defal la fas bii mu sedd guy, nga dellu ci sëy.
Waaw. Bul fab say bagage. Nga xam ne fi mu taxaw lay doon.
Waaw, mooy koo xamante ne def na alalam ci jigéen ba mu bëri, ku jigéen ki nar ko woon gannaaw, war ko, te moom moo ko fayal njàngam, moo ko defal lépp, wala léppam investir na ko ci moom.
Nar ko war.
Tey pour mu génne ci foog mu takk ko, kooku dañ koy defal fas bii.
Boog mu taxaw.
Léegi nag fas bi du bii ñu laxas ci garab bi, mais beneen fas la boo xamante ne mun na bañ a nekk wëñ bii, waaye mun na nekk xànc, mun na nekk xànc ran, mun na nekk xànc ngi gis, mun na nekk beneen xànc.
Waaw, beneen fan. Xànj. Beneen nekk beneen xànj.
Dégg nga?
Jeex na.
Bon, fas moom mooy nangul li ma la wax.
Mais damay dégg ñaan pël moom moo baaxoo fas quoi seen.
Waa loolu xam nga pël bu ñu waxee dëgg, garab, reen, sunguf, fas, kuñ ko jàngalut mokkaloo ko.
Waaw. Sunguf. Fas. Mokkalo ko.
Je pèse mes mots.
Barke Rasulaay pël. Te parce que maa gis ne biñ ñëwee sànq yéen ñeenti pël yëpp ñetti pël yi di ngeen dem ragu jub garab gi rek am seeni ñaan yu ngeen di def te waxulu ñu ñaan leen dara ñun ñu taxaw côté bële man ma gaaw ñaan rek wut si leen.
Waaw, ñun waaw, xam nga yow dong daara nga, te defuñu fi lenn lu war a mën indi dara, mais garab dañ koy respecté ni ngay respecté nit.
Waaw. Waaw. Da nga ko
Booy fëgg ci kër da ngay nuyoo borom kër gi, mais doo ñëw fëgg rek ñu ubbi nga dugg, génnal rek ciy tege. Te ñu man su ma génnee yi xaw ma fu may jëm.
Génnal rek. Lii mooy sa domaine garab rek nga xam.
Waaw, Fii la sama lépp nekk. Yàlla sunu borom fii la def samay mbir, mooy ci garab yii. Ci laay def lépp. Lu ma am, lu ma xam fii la.
Kon daal garab moom waaw.
Bon nag bu ma fii egsi, lu ma am dinaa ko sol. Lu ma mën a wax ma def ko. Ci pour jubóog ñoom moo tax ma koy def.
Pour jubóog ñoom.
Aha.
Macha Allah, mais garab yi moom ni mu tudd doo ko wax moom.
Déedéet.
Ay code la.
Bon Sadibou Dia da koy piraté.
Kon sëñ si pirate day kii bu baax a baax.
Waaw, Sadibou Dia la rek.
Kon daal mën a déggee fii lu bari mën nga ko cee defar, lu bari mën nga ko cee yàq, lu yàq lu ba yàq mën nga ko cee defar.
Cheikh, kii niñ ko defaree nii, boo mottalee li nga ci war a mottali yëpp, mën nga cee jubalee am réew. Te Cheikh, nañu jox ci juboo, nañu dox ci jàmmoo, nañu dox ci waxante dëgg, nañu muslu ci jëflante bon yeeg weerante yeeg yàqante yu amul, du avancé réew.
Ak xawente sutura bi ak worante bi.
Waaw, amul benn njëriñ. Waaw, amul benn njëriñ. Nit ki nga ànd ak moom suba ngoon, mu lay teral, nga koy jëkkandiku ba nga jekk ko nga def ko yenn yi, Yàlla nañ ci Yàlla musal, te ku ko def Yàlla bu mu la jik.
Yàlla bu mu la jik. Ku wor kay moom Yàlla bu mu la jik.
Jërëjëf.
Te àdduna bi moom léegi dafay den di jaawale leen muus ak trian baaxul. Nit ki nit di xalaat lu rafet ngay xalaat lu ñaaw. Ëllëg ñu naan diw bopp bee baax, xool illa xool ni muy xalaate. Fekk ku xalaat lu ñaaw yomb na la. Na ni xalaat lu rafet te koy def te Yàlla tax. Kon Thierno Moussa Sow, fas gii daal moom moo nekk ni diggante ñaari garab yi.
Moo koy boole.
Bopp doole kii mooy tooñ bii moo ëpp doole ku tooy.
Bii moo ëpp doole. Moo xoola, gis nga ko. Moom mooy law ci kaw di lekk rek.
Léegi dañ koy wër, jar nañu wër ko xool loolu ci ñu wër ko.
Nañ ko wër.
Kon mii nii fii mooy xànj yaa ngi nii, ay xorondoom a ngi dox ci biir.
Aha. Aha.
Kii ci wet gi nii niroog caxat nag du moom.
Non, kooku du caxat.
Du caxat.
Kooku beneen garab la. Moom la pël di wax combi.
Combi, ok.
Waaw.
La ilaha illa.
Ñi nag pour ñuy wut ay nag ak yu mel noonu.
Ñi wut nag.
Waaw.
Ah, pël bëgg bari nag.
Waaw, ñoom ñooy wut loolu. Ñoom gars yi sàmmkat yi ñoo xam loolu.
Ok. Ah, yow doo pëlu sàmmkat de.
Gis nga kii aha kay.
Ok.
Man pël pire la.
Pël pur, pël original.
Waaw, original sax, raxuma dara.
100% pël.
90 milliards pour cent pël.
200 Bu 12 milliards pour cent pël.
Waaw, fier aussi.
Ah, barke Rasul kii de.
Moo ma gën a neex si àdduna sax. Boo nee ma pël damay yëg ndox mu sedd ci sama xol bi.
Ndox mu sedd. Ah, kon waaw, ren bi.
Aha, gis nga ren bi. Gis nga ko.
Waaw.
Ren bi fi mu samp léegi da koy lekk ba mu jeex.
Da koy lekk ba mu jeex.
Léegi nii lay tojaat, ren bi day tojaat màgg tol nii.
Màgg toll nii.
Gis nga ko. Moom mooy nekkaat moo nekk garab bi.
Moo nekkaat nii.
Gis nga ko.
Ñoom daal nappante lan.
Lii nag day mag, moom du nappante, moom rek mooy lekk.
Mooy lekk.
Gis nga ko nii. Léegi nag nii lay def ba dajal garab bi. Gis nga ko, moom rek mooy am xob.
Ok.
Boo xoolee ci kaw nag di nga gis bële mu am xobam yu ndaw.
Waaw.
Di nga ko gis. Léegi ni seen nga ko.
Waaw, boo xob yaa ngi na le, waaw waaw. Yu moo gën a tuuti lay xob sax.
Moom moo gën a tuuti léegi nag moom moo fi dëkkoon. Bii dafiy tàbbi rek ci kattanu Yàlla suñu borom. Léegi nag gis nga mi ngi koy ruuj ci suuf.
Ci kàttanu Yàlla.
Di ko ruuj. Gis nga ko.
Di ko ruuj.
Di indi ay reenam. Di ko wërale. Gis nga lii dañ ko dagg, buñ ko daggul woon, bu du woon nit a ko dagg.
Di ko jaay doole. Waaw.
Ku soxla dara, gis nga moo def jaasi dagg ko.
Ja, ok.
Gis nga ko. Bu du woon jaasi boobu day fekk dajal na, mais bu ko nit laalee day ralentir.
Di ralentir ndànk ndànk.
Day ralentir, bu demee ba ci kanam mu daal di fett jóg.
Fet jóg.
Bon, loolu leer na. Reen bi gis nga ko.
Mais ñun ñëw bin fi ñëw jàmm rek la ñu jural Incha allah bu soobee.
Ñun jàmm rek, fu ñu dem jàmm rek. Jàmm rek, ci jàmm rek la ñuy dox moo tax.
Incha allah.
Leer na.
Waaw.
Lan moo leerul ma leeralal ko ñi lay seetaan.
Kon non, lii moom leer na moom, wër na ñu wër côté bi ba wër ba mu jeex benn yoon.
Jërëjëf. Aha.
Gis ngeen kon topp leen ñu Thierno Moussa Sow. Garab gi nag nangu ñaari garab yi mu nangul wax nag seen tur.
Gis nga gis nga bii moom mooy bi fi dëkkoon.
Côté na ko. Waaw.
Moom mooy deen yi.
Bi fi dëkk.
Gis nga ko.
Mooy dee.
Car bu mag bee deen.
Waaw. Mooy dee ne ci kaw. Waaw, gis nga ko na le.
Waaw waaw. Yi moo des. Gis nga ko.
Ah, exemple moom mi dee lii moom ko defoon matt du la wàññi dara moom li dee ba pare.
Non, wàññiwul dara. Wàññiwul dara. Xam nga garab ak ndox a yem. Boo ko baxalee mu lakk la, boo ko seralee mu sedd. Boo ko bàyyee mu nekkoon tamit mu mel noonu. Garab noonu la mel. Yow yaa koy changé.
Yaa koy sens rek.
Aha.
Pël lan moo waral ñu ne pël ak jaasi, pël ak soow, pël ak lan?
Ak boole ci kaala.
Ak kaalo.
Waaw, kaala.
Kaala, waaw.
Shérif yëpp dañuy kaalaw.
Sërif yëpp dañuy paalo kaalo.
Seydina Alioune jaasi la yoroon. Bon jaasi yàgg na fi.
Pël ak nag.
Nag yow jàng suratul Baqara sax, alquran sax dafa am nag.
Waaw. Waaw, ba alxuraan na nag billahi.
Ah, jàng suratul Baqara. Alif lam mim zalikal kitab.
Baqara. Billahi.
Ah mais alors waaw, nag moom mbirum Yàlla la, comme ni mu bindee pël, bind wolof, bind naar.
Arab sax dana baqaratu nag. Waaw.
Bul fàtte ne it ma wax la benn secret.
Waaw.
Est-ce que xam nga ne olof rek mooy làkk pël?
Olof rek mooy làkk pël.
Olof pël ak sooninke rek lay làkk. Amul beneen làkk. Xamoon nga loolu?
Xam woon loolu.
Def lan la?
Def.
Pël la wala olof?
Def wolof lay niroon.
Def mooy toggal.
Def mooy toggal.
Woy mooy lan?
Woy mooy comme Youssou Ndour li muy def.
Woy ci pël mooy jooy.
Mooy jooy.
Fecc mooy lan?
Fecc mooy yëngal tànk yi rek comme ni ñoom séddale, ok.
Déedéet, mooy séddale ci pël. Metti mooy lan?
Metti mooy ñu dóor la yet ba nga xam ne am nga lu la metti.
Am na lu mot juróom benn metti ci pël.
Metti.
Nagge ge jibini ge metta.
Waaw.
Metta jungo ma. Mi dañi ko mettimi, mi yeeyi ko mettimi. Olof loolu moo tax ñun moom rek moo juddoo Sénégal.
Waaw.
Léegi nag ñan ñoo ko jur, loolu la ñuy xool.
Mais pël rek ngeen di làkk de, waaw.
Kon dégg ngeen ko, kon Thierno Moussa Sow wax na kii yu am solo bu baax a baax a baax a baax a baax. Thierno Moussa Sow, kon dañuy jàll dem faneen wala?
Ñu dem feneen.
Ñu dem faneen. Kon topp leen ñu ci Tektal TV bu baax a baax, ngeen abonné ci Tektal TV ba suuf ba cloche bi, émission bu ñëw ngeen am ko. Thierno Moussa Sow, pël bu saf sàpp wi, ku sa sëy di waaj a tas ak koo xam sa sëy dafa tas ba pare, ak ku bëgg sëy, ak kuy léewtoo ki nga léewtoo teewoo takk, ak koo xam ne que da ngay yàqule, alal ji yàqu, ak kun liggéey ba munul am liggéey, xeet yooyu yëpp Thierno Moussa Sow pël bu saf sàpp bi nee na boo ñëwee mu def ci lu kawe kawe njort. Moom nag du kuy jënd garab, waaw, day dugg ci àll bi wut garab te xam na nu mu koy wute. Kon Tektal TV télé tollu ko fii, xewal dikk loraa nga dakk. Bindal numéro bi 77 872 84 84, 77 872 84 84. Beneen bi 77 541 12 81, 77 541 12 81. Beneen bi 77 602 01 01, 77 602 01 01. Bii di nga jot sax Alaaji Sow jaxran, bii nga jot Jibi, wala di nga jot ñoom Seydina daal. Kon numéro yi am na WhatsApp, nga def audio yu yem rek wala nga woote insisté, bu la yeexee toon nga dolliwaat. Après tamit ku mën a ñëw bayaax nga xam ne numéro yaa ngi noonu. Thierno Moussa Sow pël bu saf sap bi nga def dis ko soxla lu mu ci mën mu def ko. Léegi nag ñu bàyyi Yàlla mi xam tëlewul dara te mën a lépp. Bind bi dijj na, leer na, numéro baa ngi noonu. Insisté ni nga koy woo noonu la ko ñeneen di woo, moo tax da ngay insisté ba jot ko bu baax a baax. Xewal dikk loraa ngi dakk, topp leen ñu ci Tektal. Jàkkaarloo kenn ki beru ñu ngi kii de, dafa am lu ñu yor ci loxo yi nag. Kenn ki ay garab la yor, kenn ki fas ak lu ne, kenn ak jaas yi. Émission Tektal bi daal.
Non, toɓɓude rek.
Rougui Sow te Espagne, tekkil ma li ñuy wax ci pël, am na lu ñuy wax te xam ma ko de. Mi ngi def lu mel ne ay saaru gisaane, lu muy def de. Seydina am lu muy def, ay tomb la. Di nga sëñ dégg sëñ naan ay ramloog.
Aɗa wawi waɗ nayi tan ɗuminani.
Ñu ngi làkk ci pël.
Waɗ leyani, mbaɗa tarit, mbaɗa damar, mbaɗa buddan.
Am na lu mu waxaale ci oto de.
Leyani.
Waaw.
Damar, buddan.
Damar, buddan.
Aussi tarit les jippin mo rek les. Eyi.
Ko bëgg a seet ak seetlu.
Mo jibin.
Tektal TV, Tektal TV pour sëriñ su mag si la, si nga xam ne que dañuy feeñ, bokkuñu ak sëriñu 2021 2022 de, après ñu wàcc deuxième division, déedéet. Sëriñ buy continuer ba pare jàppe boppam ab taalibe nag, du jël place Yàlla. Taalibe sëñ Abdou Lahad la.
Jërëjëf sëñ Cheikh.
Waaw, fii ñëw ni fan la, ab janj la de wala?
Ab janj la.
Waaw, bu am Waaw.
bu am siddéem. Waaye siddéem bi dafa nekk ci diggu xorondom.
Siddéem bi dafa nekk ci diggu xorondom.
Waaye siddéem boo ko xoolee du fi nekk benn.
Du fi nekk benn.
Bu mag baa nga ne bu ndaw baa ngi nii.
Bu ndaw baa ngi nii.
Li xam nga lan moo tax ma indi la fi?
Waaw.
Lii mën nañ ko tuddee émission bi jaar jaar.
Jaar jaar.
Ci Tektal bi.
Waaw.
Dañ ci am jaar jaar. Xam nga lan mooy jaar jaar? Garab bu ñuy dem rek, da ngay fekk tegoon nañ fi loxo.
Tegoon nañ fi loxo.
Fële di nga fekk dindi nañ ko.
Waaw.
Waaye du tey de.
Du tey de.
Yaa ngi dégg?
Dindi bu yàgg.
Fi ñu jëmit di nga fekk dindi nañ ko. Léegi nag Seydina, mën nga arrêté gisaane bi balaa.
Waaw.
Ñoom Pam Ñing.
Waaw.
Di ko xool. Maa ngi profité di nuyu Setu Ndiaye Nouakchott.
Waaw.
Setu, maa ngi lay nuyu. Di nuyu mbokki Nouakchott yëpp. Di nuyu ñoom Delia Diak ñëpp. Ñi di nuyu xarit yi fa nekk yëpp.
Xarit yi fa nekk.
Dafa am ñu may bañ a tudd seeni tur. Ñuy samay jigéen di samay xarit. Waaye Setu, yow moom dama lay nuyu parce que nitu presse nga, nit ñi xam nañ la. Fii télé yeeg rajo yeeg yëpp xam nañ la. Maa ngi lay ziar bu baax. Di la wax ne bu ma jógee Gambie rek maa ngi ci yoonu Mauritanie bi ci kattanu Yàlla.
Incha Allah.
Incha Allah.
Incha Allah.
Jóge fii dem Gambie, jóge Gambie ñëw dem Mauritanie.
Dem Mauritanie.
Incha Allah. Cheikh.
Waaw.
Seydina mi.
Waaw.
Gisaane la la tëralal. Maanaam portale gisaane la def.
Waaw.
Muy taaw leyaani, ñaareel tarit, ñetteel bët, ñetteel daamar, ñeenteel bëddana. Léegi nag, pour won la ne kii, ñii, su ma nekkul woon fii tey, liggéey bi ñoom ñoo ko moom.
Waaw. Ñoo ko moom.
Kii laa bokkal ndey ak baay. Li may def, maak moom ñoo ko bokk. Kii mooy suñu jarbaat, moo nekk xale.
Moo nekk xale.
Ëllëg liggéey bi ci loxoom la war a nekk. Xam-xam des koy jàng, waaye des koy donn.
Des koy donn.
Loo jàngul, doo ko mokkal. Koo ci woo place yëpp, Jibi rek moo ci mënul seet.
Jibi.
Waaw.
Jibi lu tax mënul seet moom?
Mënul seet parce que xam nga seet moom Yàlla dala ciy may.
Dala ciy may. Ah, du jàng.
Moom jéem na jéem na, mais boo jéemee mën nga jàng ba pare mokkuloo.
Ok.
Da ngay gis ko yore permis te mënul dawal.
Xam naa li nga wax.
Mënul seet.
Man maa ngi nii.
Waaye du wax lu dul dëgg. Du joxe garab bu mu xamut. Te garab boo fekk ci loxoom, li xam naa li ci yokk li ci des mooy ibaadu la.
Ibaadu la.
Waaw. Loolu da ciy feeñ.
Jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV ba léegi ñuy dalal Thierno Moussa Sow, indi nag kii di jarbaatam di Seydina.
Ka.
Seydina Ka. Seydina Ka nag wàllum seet beeg ak buum gi mu yor ak sidéem gi ñu téem ci jàmm ji bi yëpp mu war ñu ci expliquer. Seydina, lii lan la de lii nii?
Waaw, lii gisaane la, seet la.
Gisaane.
Waaw, lii nag bëri na loo xamante ni suñu kilifa gi jàngal nañu ko si. Bëri na luñ ci mën a wax nit. Mën nañ ci wax nit lépp loo xamante ni même bu fekkee bitim réew la nekk. Mën nañ ko wax ay mbiram yi nga xamante ne Sénégal la nekk. Bu fekkee wàllu liggéey la, mën nañ la ko génneel si seet bi, mën nañ la wax ba wax la tur yëpp yi nga xamante ne moom nga soxla. Waaw, lii nag dañ ko jàng ba mokkal ko.
Ci rëdd yi rek noo koy defee ba seetlu ko noonu?
Waaw, rëdd yi nag affaire la. Nekkul ku nekk ko koy xam. Mën nga ko jàng ba sonn mais doo ko mokkal. Mais foo mu nekk ci yow dëgg pour nga mën ko xam.
Parce que bi nekkee jaar dañ daan def nii di bind Mouhamadou Moussa Firawna ak yooyu am na, mais lii gisuma fi ay baatu gi, ay rëdd rek laa gis.
Waaw, xam nga lii rëdd bu nekk, tomb bu nekk dafa am lu muy wax. Te tomb bu nekk dafa am turam. turu boppam.
Tomb bale njëkk fële lu muy wax?
Bee moom layaani la.
Layaani.
Lu muy wax nag su ma ko waxee nit ñi mën nañ ko sàcc.
Mën nañ ko sàcc.
Waaw, bëri na loo xamante ne mu ngi koy wax.
Bii bii féete nii rek.
Xam nga fii 15 tomb la. Tomb bu nekk dafa am lu muy wax. Te tomb, waaw, tomb bu nekk tamit day am lu muy génnee.
15 tomb.
Mën na wax nit ki nga xam ne moom ngay seetal taxawaay bu muy taxawee juróom-ñaar la si seet bi wala juróom-ñett.
Juróom-ñett.
Lu nekk mën na ci taxaw. Waaw, incha allah.
Léegi mën nga ci seetal jàmmu Sénégal nag wala?
Waaw, mën naa seetal ñëpp. Coowu Sénégal yëpp mën naa ko seet bu soob Yàlla.
Ah, coow yi.
Waaw.
Coow yi day dakk wala day yokk?
Non, coow yi moom après dinaa la wax incha allah.
Di nga ma wax.
Waaw, bu soob Yàlla.
Waaw, mais comme rëdd nii ne mën na maa seet tamit bu ma neexee def samay rëdd, amoo loo ci mën a génnewaat leneen loolu ci mën a wax côté ko rek ba pratique di duñ ko jël.
Non, lii moom mën naa wax ni képp ku nekkul kër Thierno Moussa Sow wala ànd ak Thierno Moussa Sow wala amul fu bëri foo jaar ak moom, mënoo comprendre lii.
Waaw. Mënoo comprendre.
Waaw, nit nag mën nga tomb ba pare bañ a xam lan nga tomb, mais lii dañ ko mokkal, dañ ko téye.
Duñ ko téye. Kon ku la woon bitim réew fii nga toog même pas 5 minutes nga mën ko wax leen ko bëgg a wax.
Ku ma woo dinaa la wax lépp incha allah si numéro yi nga xam ne moom moo affiché. Ku si woote di nga ñu jot, te ku ma jot incha allah dinaa la wax fi ngay jaar.
Fi nga jaar.
Bu soob Yàlla.
Incha allah. Léegi buum gi nag luy njariñam?
Waaw, buum bi nag lii lañ naan lii pour nopp la.
Pour nopp.
Waaw, pour boo bëggee téye nit ki si sa diggante ak moom.
Téye nit.
Même bu fekkee sa soxna dafa dem, boo bëggee mu delsi, boo utiliser buum bi Yàlla mën na si def jàmm.
Buum gi nu ko nit ki utiliser?
Waaw, buum bi nag dafa am garab bu muy àndal. Waaw, garab bii ñu tiim nii, boo jëlee buum bi am na tur yi nga ciy wax.
Waaw.
Boo ko ci yeewee rek Yàlla mën na def jàmm.
Yàlla mën def jàmm.
Incha allahu rabbi.
Boo yeewee Yàlla def ay.
Boo yeewee Yàlla mën na def jàmm. Ñun moom jàmm rek la ñuy def.
Jàmm.
Waaw, incha allah.
Léegi par exemple kon jigéen ñi nga xam dañuy am benn waay, waa ji tëw a takk, bu ta waa ji mën na takk mais tëw a takk, bu ñëwee fi nga yeew leen day takk.
Waaw, bu ñu ñëwee Seydina incha allahu rabbi, su ma leen liggéey lu ma leen liggéeyal ba pare, mën naa la jox ab 3 fan, Yàlla mën na def jàmm incha allah.
Mais loolu damay gis ne man miy liggéey émission, xam naa ne sëriñ si ñu ko yombale yombewul noonu, xeetu nopp wala ba léegi façon yu mel noonu, ku ci ñëw 3 fan yooyu assurance la quoi.
Assurance la, loolu moom dama la koy wax te du deñ, parce que lu ma jàng la te lu ma xam la. Su ma ko liggéey nu ma ko war a liggéeyee bu soobee Yàlla, te dinañ ko liggéeyee nu mu waree. Parce que nekkuñu ñoo xamante ne boo ñu woowee, boo ñu waxee sa soxla, dañuy toog fi ñu toog, duñ ci jug, duñ ci def dara, parce que garab yi ngay gis yëpp ñu koy utiliser, dañ koy seeti, dañ koy wëri ci àll bi comme ni ñu gisee ni ñu ñëwee fii. Amoon na mënoon nañ la toog si fauteuil rek toog waxtaan ak yow, mais defuñu ko. Dañoo ñëw ci àll bi, fi ñuy dugg ak fi ñuy génn, ñu war la yëpp incha allahu rabbi.
Yoroog buum kese, am na waneen sagar woo yor, sagar wi la koy
Waaw, sagar bi nag bëri na lu muy wax. Mais sagar bi boo ma wooyee dinaa la mën a expliquer, ndax bëri na loo xamante ne ci lay dox.
Ah, kon sagar yi ku la ko doon may, ku ko soxla woon ak 100 000 francs, lu la gënal?
Na sagar ku ko soxla woon million sax taxul ñu joxe ko, mais dañ ciy jàpp rek te Laal bi amal na la njëriñ bu bëri incha allah rabbi.
Kon ma laal ko, laal bi amal na ma njëriñ woon. Barke Rasulaay. Kon daal gis nga adduna bi daal la jaaxal rek mooy loo soxla rek mooy sa borom. Xoolal sagar wii gënal borom million. Moo tax daal xam-xam Afrique la nekk, doog leen foofu di tubaab tubaab loolu ba sànku.
Waaw.
Afrique la nekk ah.
Sëñ Cheikh.
Waaw.
Xam nga sagar bi.
Waaw.
Am na fi 40 garab yoo xamante ne boo ko doon wuti, boo amul sagar bi doo ko wut. Waaw.
Sagar fu mu jógee?
Loolu foofu nag mooy problème.
Ba jógee ci armeel?
Déedéet. Sagar bu jógee ci armeel.
Waaw.
Kooku armeel li ñuy tënkee néew. Buy gaa yi li ñuy def noonu laxas ci sër bi.
Waaw.
Loolu la nit ñiy jël di ko liggéeyee ci fàllu liggéey bu bon. Cheikh, gis nga suul sax liggéey ci armeel. Bokkul ci aay.
Bokkul ci ay.
Déedéet.
Cuune la.
Kaay ma wax la.
Waaw.
Dafa am bant bu ñuy ngegenaayee néew bi. Bi ñuy samp foofu wala table. Moom la gaa yi war a sempi.
Samp ci suufam, mais néew bi waroo ko jaar laal.
Waroo ko laal.
Léegi nag biir armeel dafa am feebar yoo xam bu la dee dal te wérut, da ngay soxla armeel. Bàmmeel bu bees nga ñëw summee ko ba set, béréngu ci.
Béréngu ci.
Am na feebar boo xam ne loolu rek moo ko mën a faj.
Nit ki bu simmee ko du sol kilot sax de.
Du day mel ne comme nit ku ñu summi ba mu set. Loolu Bu béréngu rek wàcc, bu ko defee jeex na.
Béréngu ñaata yoon? Ñetti yoon.
Loolu dafa am feebar xam pour moom la. Dafa am reen yoo xamante ne da nga koy yóbbu ci armeel, mais du laal néew.
Du laal néew.
Da ngay jël reen yi nga lim ko, lim bi pour wax rek 90 la mu manqué benn. 100 yu manqué benn.
100 yu manqué benn.
Léegi nga dem fanaanal ko ci armeel bi. Mun na nekk ci miiru armeel bi, mais na tegtaloo rek. Bu doon nit la, da ngay wax ne moo nga nëlee taxaw ci armeel yi. Bon, soxlawul ngay laal ay néew. Yaa ngi dégg? Su ko defee nga jël say ren dem dëbb ko. Dafa amaat garab yu ne ci biir armeel yi. Garab yooyu dafa am yu am dëkk.
Yu am dëkk.
Dégg nga? Yooyu am dëkk dafa am nuñ koy xasee.
Nu koy xasee.
Léegi nag loolu am mënatoo ko am ci armeelu taax yi, ci armeelu àll yi nga ko mën a am. Boo demee ci yenn garab yeneen yu dul moom, da ngay natt garab bu mu toll fii fi karaw bi yem.
Waaw.
Nga coppati fii, dagg ko fii, yóbbu ko weer ko ci garab bi ci armeel yi.
Waaw.
Buy jantey soo nga jël si ko, xas juróomi ñaari garab ci armeel yi nga dëbb ko.
Nga dëbb.
Bu fekkente ne léegi loolu ci sàpptaake la jëm. Nit koo xamante ne nit ñi dañ la bëgg a toroxal, bëgg la yàq.
Waaw.
Léegi nag ku Yàlla xiirtal mu dal sa kaw, adunam day yàqu.
Addunaam day yàqu.
Waaw, loolu lañ koy liggéeyee. Mais nit warul sulli néew di ko ngeeganaayal garab wala di ko sulli di fa def leneen.
La ilaha.
Loolu bokkul ci xam-xam. Affaire nit ku bëgg triande ba pare di la tiital, di xool ndax ñeme nga ko wala ñemewu ko.
Cuune la. Moo fi am.
Waaw, mais armeel bu njëkk saaru kii ñuy dëbbee kuur yi, moom lañ daan samp ci àll yi.
Kuur yi, waaw.
Léegi nag ñaari façon ba juróom ño nga fa. Li ci ëpp ñi leen ciy dugal mooy affaire donn.
Don.
Nga bañ bu kenn wax, wala lekk milliard bañ bu kenn wax, te yooyu yëpp soxla waaw soxlawut ngay laal néew bi.
Riba la.
Ñi xam lépp du ñu laal. Léegi nag des na fa noppiloo nit ba àllaaxira du wax.
Doo waxati mooy ñin yoreel bor ba tam.
Pitax yi ngay gis nii dafa am luy gaa yi liggéey takk ko ci suufu laaf bi.
Waaw.
Laaf bi dafa am ay dunk yu sutante. Dunk yu laaf bi nii dafa am yu sutante. Fi muy fermé woo nii mel ne luy bañ, yooyu ñooy sut.
Waaw.
Gaa yi dafa am lu ñuy dindi dugal fa, takk ci pitax bi, bank ko.
Takk ci banque ko.
Bu dee ku doon tukki la dootul tukki, day toog.
Day toog.
Bu dee ku dem la dootul delsi. Bu dee ku doon liggéey ci lépp loo xam ne dafa mel ni yooyu dootul buuse place. Léegi nag loolu dafa am lu koy tojal. Lu ci gis dafa mel ne ni ñuy ñawee saaku sukkar ak li koy teppi.
Nawi saa su li koy tepp.
Xale yii nag suñu toogee ci sama kanam du ñu wax,
Duñ wax. Moo tax da nga xam naa ne cër la.
parce que loolu cër la, donte samay jarbaat lañ, mais billahi wallahi wal kitaabi li ma mën yëpp mën nañ ko.
Mën nañ ko.
Te it kenn ku ci ne tey bu la neexee suba doo xëy Cerno kër Cerno Moussa. Te man téyewuma kenn, mooy li ma leen di wax, téyewuma kenn, fayuma kenn weer, ñi ngi nii. Danga may liggéeyal ngir xam. Kii maay nijaayam, damay liggéeyal ngir xam. Kii ñoo bokk ndey ak baay.
Billahi Alaaji yaay.
Liggéeyal ma lépp lu mu war a liggéey, mi ngi ma koy liggéeyal. Ba léegi kenn ci ñoom lu ci waaye am maa ko moom. Nga xëy ci man ak nga bañ a xëy. Loolu nag doy na sant Yàlla.
Doy na sant Yàlla cër.
Garab yee ma ko may. Te it nag lu ci waay def lu jubul yow la engagé.
Macha Allah.
Mais li ñu jàng wér na, leer na.
Leer na. Amul dara tappale.
Loolu nag du jaxase leen ak àdduna, mais wax li nga xamante ne moom la ñu war a def la. Seydina, li nga yor ci xam-xam lu la neex nga koy jaayee. Alaaji, li nga yor ci xam-xam lu la neex nga koy jaayee. Yem leen ci xam-xam boobu, bu leen génn foofu. Li ci des Yàlla moo ko yor. Na leen Yàlla na Yàlla barkeel seen liggéey, ñu avancé ci beneen.
Amiin. Macha Allah.
Barki sëñ Abdoulaye.
Kon Seydina, sidéem gi nekk ci janj bi moom loolu ci mën a wax.
Waaw, siddéem bi moom lañ la si mën a wax bëri na, parce que siddéem bi dafa am nu ñu ko war a dindee.
Ñun ko war a dindee.
Waaw, même boo si jëmee dafa am loo xam ne da nga ko war a wax pour nga mën ko dindi.
Li nga war a wax.
Waaw, siddéem bi nag dinañ si defar sëy.
Dinañ ci defar sëy.
Waaw, dinañ ci defar wàllu ubbeeku.
Ubbeeku.
Waaw, waaye nag mën nañ ci tënk nit tamit ba faaw incha allah.
Man bëgg na maa tàqale koog luyaas de, ubbeeku moom boobu mën na nekk.
Bu soobee Yàlla mën na nekk incha allah rabbi, bu soobee Yàlla.
Tàqale koog luyaas ci lu gaaw. Sas naa leen ko. Alaaji, kon sas naa leen ko.
Yàlla na ko Yàlla def. Barki sëñ Abdoulaye. Acca bismillah.
Kon daal sidéem gi daal moom mooy loolu. Kon li nga bind ni da nga koy effacé far ko.
Waaw, kii dama koy effacé.
Da nga koy effacé ñu romb jàll.
Waaw, bismillah. Waaw,
Kon Tektal TV abonné leen, ñu ngi ni dem ci faneen ànd ak Alaaji Sow ak Seydina Ka ak Thierno Moussa Sow bu Bayax. Xewal dikk loraa ngi dakk. Tektal TV télé tollu
ay moom la gis nga
comme buum de.
gis nga nii la ko Yàlla sunu borom binde. Léegi nag mun naa la ci wax tuuti.
Waaw. Garab bi ca bismillah.
Gis ngeen comme buum.
Nga jël ko garab bi tuuti rek.
Aja Tektal TV yéen a ngi seetaan, ñu ngi ci beneen sidéem. Sidéem gi sax maa ngi seen dem, man damaa jékki-jékki essayé lekk ba xam.
Waaw, bu ñoree mënees na ko lekk.
Bisimilah bisimilah. Ba ma dëgg waaw bisimilah.
Yaa ngi xool garab bi nii la ko Yàlla sunu borom defee. Gis nga ko nii la ko Yàlla sunu borom defee. Xam nga lii du mbirum nit.
Waaw waaw, du mbirum di comme lu fas sa.
Gis nga ko
Waaw, comme wereyaan.
garab bi nag garabu jigéen la.
Garabu jigéen.
Waaw,
Mami daa fa gis ngeen ko, garab bi pour yéen la.
garabu jigéen la. Garab bi même góor bu koy jëfandikoo pour jubóo ki jigéen lay doon.
Soxna May Diop. Pour jóoba ki jigéen.
Waaw,
Yi kon dina arrangé politiciens yi di soxla mbooloo de.
gis nga ko moom ci lay dox, Yàlla da koo takk lépp loo ci takk. Gis nga ñu dem ci taatu garab bi, xool nga ko, kaay jël fii, gis nga ko.
Waaw. Taatu garab bi gis mi ngi jël foofu waaw.
Mën nga cee dugal bant mooy fi mu yem noonu ren bi ñu mel na gis nga ko, gis nga ko, gis nga ko de,
Li mooy reen bi. Waaw, fi mu yem nii mën nga dugal waaw. Dugal la bant ba bant bi jaar ci biir jàll.
gis nga ko,
Comme garage oto.
gis nga ko.
Waaw.
Noonu la garab bi continué. Xam nga lii nit defu ko.
Nit defu ko de.
Ah,
La ilaha illa xam-xam.
gis nga ko, gis nga ko, gis nga ko.
Ku xam garab aja.
Noonu la ko Yàlla bindee.
Sëñ buy jënd garab.
Léegi nag gis nga ko. Li ci des duñ ci sori mooy garab bi jigéen mën na ci def lu ko neex puy ay góor topp di daw, duñu taxaw, duñu déglu, duñu kii.
Waaw. Doon ci sori. Waaw. Pour ay góor topp ko. Laay.
Mooy tax gis nga Cheikh, ñun du mbooloo bu ne la ñuy wax ne diw dafa bari mbooloo. Mbooloo mu ñuy gis dañuy xool lan moo waral mbooloo mi.
Genre mannequin yi Adja Diallo kon ñëwal ci garab gi waaw.
Yaa ngi dégg, gis nga garab bi lu bëri mën nañ ko ci def, mais comme dafa yomb ràññee, gars yi suba ñu duy wër ci taatu garab bi ndax ñu gis ko, da foofu lañ cey yem.
Waaw. Mais bii siiw na de wala wax naa ko léegi siiw na de.
Ah waaw, siiw na, mais non, mais xam nga siddéem bi nga jaar ci turam, mais garab bi jaaruñu ci turam.
Ah duñ comprendre. Ah garab bi jaar ci turam.
Waaw, moom laa téye nii depuis ñu dugg ci àll boo xoolee fële laa ko yore.
Moom nga téye nii. Niroo naa mbar beef encore.
Bër boof buñ ko gisee ndax dina xar, mbër boof dina xar.
Damay toj kaas ah. Ah mbar beef waaw nga dëgg.
Xob yi sax du benn. Kii dafa ñagas, kii dafa ñagas,
Mi ngi noonu kon de dafa ñagas. Yaa ilaaha illallaah.
gis nga ko. Te ñagasam bi boo ko bëmbee si yaram di nga dégg ne dafa ñagas.
Dafa ñagas.
Waaw waaw, am xeetu boppam.
Sa yaram day ñagas kenn du mën ci yow dara.
Ñu dem, leer na.
Jeex na kon topp leen ñu Tektal TV télé toll ko fi xewal dikk loraa ngi dakk.
Ak leneen, Tektal rek mooy dugg ci àll bi.
Billaay Tektal a ngi nii de ànd ak ñetti pël Tektal.
Tektal rek mooy ñeme ci àll bi, ñoo ñeme ci àll bi.
Billaay waaw.
Léegi nag bii nag
Bii lu mu doon
mooy bii moom mooy garab bu bon bi.
garab bu bon bi.
Waaw, non, bii moom neexut a laal.
Ah moo tax yow bëggoo ko laal sax. Ah waaw
Bii su nit juumee fekk njaboot mu xër ko ci kër gi, bu kër gi tasul tamit dootuñ juboo.
waaw.
Mooy indi bañ a tuddante. Yàlla nañ ci Yàlla musal. Gis nga mooy def différence wuti garab ci àll bi ngay wut ak jënd bokkut. Xam nga kii maaraka day taal nga xam ak nga bañ a xam baaxul.
Waaw. Ah kenn waru ko laal quoi.
Non, neexut a laal. Te gis nga ko, xam nga léegi day dugg ji fi bëlee nekk.
Waaw.
Léegi nag seen nga ko day law.
Day law.
Waaw, day law ba ci biir, dafa mën a law, mën na law ay presque ay mètres yu bëri, parce que kii ni koy gis nii.
Mais yow da nga ko rus a laal wala da nga ko ragal a laal laa bëgg a wax.
Non, dama kaa war ta laal parce que garab du garab bu baax te damay liggéey bii.
Da nga ko ok. Mais li ma jaaxal bu doon fii dafa am ku jën terrain bi moom waa ji koy nettoyé day ñëw rek rajaxe dem yoonam.
Su boobaa da ngay gis ne dafay daj.
Dafay daj.
Waaw, day dagg dem taal, kooku yóbbu ko.
Ah
Mais man maa ngi yore garab, maa ngi ne ci leneen, man bugguma ko laal parce que man garab yi may laal yëpp pour yokk la.
bëggoo ko laal.
Boo ko doon jël kaay fii ma woon la ko.
Waaw si dem bu xaay nag lekk ko moom comme yi bii am nii du wàññi ah
Non, sidéem moom sidéem la rek. Xoolal, gis nga garab bi, gis nga ko nii,
waaw waaw waaw.
yaa ngi koy gis nii suuf, moom moo lawaat nekk nii, gis nga ko, moo lawaat nekk nii.
Maa ngi koy gis nii ci suuf waaw. Moo weexaat ne ci biir moo nekkaat nii.
Mën na law àll bi yëpp.
Gisoo mii nii sama daal la ko laal de man laalu ma ko de waaw.
Waaw, mën na law àll bi yëpp.
Mii laal laa ilaha illallah.
Voilà, ñu dem, gis nga ko.
Ah Tektal TV kooku leen foofu rek ñun domaine bi France 24 yabuñu ci BBC yabuñu ci lii suñ domaine la.
Acca.
Jërë ngeen jëf mbokk yi seetaan Tektal TV ñi ngi ñëwaat feneen ci beneen garab. Garab bii ñu ñëw nag Dakar la. Dakar moom ñëpp xam nañ ko. Di nga dégg ñu naan Dakar du saf ñaari yoon loolu mbëri làmb yi dinañ ko wax. Diw daan na ma dootu ko daanaat yooyu dañ koy wax xeet bu mel noonu. Di nga dégg tamit ñu naan Dakar seytaane daf fay nekk. Dakar tamit jigéen ñi bu ñu añee pare li leen yàggal ci añukaay bi maccaat la maccaat boobu Dakar mooy chef fa. Kon Dakar lu am njëriñ la. Di nga dégg tamit góor ak jigéen di wax wàllum Dakar xeet googu daal. Alaaji Sow yaa ngi ci Tektal TV Dakar gi nga yor jaas yi loolu fi mën a wax.
Jërëjëf sëñ Cheikh, waaw, ñu ngi ci daqaar gi. Fii moom yaakaar naa ni boo xoolee di nga fekk ne laal nañ ko ci lu yàggul.
Laal nañ ko.
Daxaar gi nag dafa bari lu mu mën a def.
Comme lan?
Dafay def muslaay.
Muslaay.
Comme nit koo xamante ne Waaw, dafa nekk ci bërëb boo xam ne bëggul ñu buux ko mu jóge fa.
Protection, kaaraange quoi.
Day soxla daxaar bi ak buy gi. Nit koo xamante ne dafa nekk di wut liggéey mu të ko, dafay soxla garabu daxaar gi.
Garabu daxaar.
Nit koo xamante ne dafa nekk ak ay moroomam ñu koy xeex, dafay soxla garab bi di daxaar gi ak guy gi.
Ñu koy xeex.
Léegi nag nan lay def? Day boole daxaar gi nii comme ni nga gisee ñu laal ko ak niñ laalee guy gi. Léegi nag fekk du ñëw rek nga daal di gor fii gor fee boole, déedéet. Dafa am lu ñuy def ba pare doog ko dindi.
Bokk
Suñ ko dindee it dafa am place boo xam ne nit ki foofu la koy sangoo. Loolu mooy tax lim ci soxla mun ko am. Garab goo xamante ne dafay atte, dafay yéegal, dafay nekk garab boo xamante ne boo ko liggéeyee ni mu war a mel sax, tey nga jox ko nit mu ne la bu weer dee dinaa la jox nangam, su excès mun na koo taal, waaye su deful la mu waxoon dina daanu ba yëg ni amatul dara.
Dafay atte. Ah, mooy ñiy wor daal, ok.
Boo gisee ñi mën a jël garab lebal ko nit toog te duñ la fayeeku, Loolu moo koy indi.
Te duñ ko fayeeku. Ah, yëfu
Fekkente ne jël nga ko, nga war ko, nga war boroom, soxlawul mu lay wax dara. Su dee daf la jox kër, daf la jox oto, daf la jox daraje, lépp di nga ko perte.
Dina ko perte.
Moo tax war ko baaxul. Léegi nag boo xoolee di nga fekk ne it su fekkente ne jigéen boo xam ne dafa bëgg am borom kër, am na fu ñu koy jaaree, day dox ci loolu.
Mooy Effenberg yi ci dëkk bi doon mag bare të jëkkër tële.
Waaw, mooy ñi naan rek dañ ma dëj wala dama toog raba ma téyeeg nangam nangam. Garab gi am na fu ñu koy jaar, day jëriñ kooku.
Day jëriñ ko.
Bu fekkente ne joueur boo xamante ne tey dafa bëggoon a jóg dem ci équipe bu mag, heure bu demee ñu du dem, dafay soxla garab gi.
Ñu naan contrat visite médicale baaxul ak xeet
Waaye nag da koy soxla, waaye du jaar fi keneen ki jaaroon.
Moom nu mu fi jaaree.
Dafa am lu muy àndal loo xamante ne ci biir dëkk bi la koy wut, ñu tegtal ko ko mu sangu ci di am cuuraay bu muy àndal.
Du am cuuraay.
Su ko defee li mu soxla woon day gaaw mu am ko. Léegi nag mun na def lu bari. Am na noo koy wutee day indi wàllu oto, am na noo koy wutee day indi wàllu suuf, am na noo koy wutee dafay indi wàllu commerce. Nit ko xam ne day jënd di jaay mun na fa jaar daal di ubbeeku.
Mais lan moo waral, Alaaji Sow, yow Sénégal ni ñu bëggee football, yow nga man football, sëriñ si ni ñuy waxee football, nga ne lii bu ko nit ki amee club ba mu am da ciy am jàmm, te Real Madrid gën na rëy ci wàllum football, ci wàllum club, te sénégalais buy football équipe nationale bu légal mosagul football Real. Loolu soxonu sëriñ si la wala nit ñee leen ñàkk a doyloo?
Waaw, xam nga yow mës nañuy jaar ci football man ak yow.
Dóor fay, waaw, gagné pare soo ko fay.
Bi ñuy waxtaan, dama la wax ne la man mun naa football def dóor fay.
Dóor fay, ma boole la ak benn député.
Doo fàtte.
Waaw.
Xam nga booy waxtaan ak ku dul fàtte da ngay wax loo xam.
Da ngay wax loo xam.
Parce que biñ koy wax dañ doon waxtaan di dem.
Dañ doon waxtaan.
Ñu toog ba benn bés rek nga woo ma téléphone ne ma am na ku lay woo. La nga ma waxoon la ñuy def.
Député sangam ma boole koog benn député.
Moom it nu mu demee woon.
mu am ca Mu am nu mu demee.
Soxlawul ñuy avancer.
Waaw, soxlawul.
Xam nga.
Waaw.
Léegi ñu liggéey ci. Bon, ci wàllu sport man nekkatul lu may wax naan mën naa ci lii wala mën naa ci lee. Waaye li ma xam mooy képp ku ma ci fay li ma jaral, ma génn la ci àll bi, wutal la ci garab yi, li nga ciy def nga am ci résultat.
Yow kon Marseille bu bëggoon a jël championnat kii France bu ñu teelee ñëw mën na nekk.
Det su fekkente ne li may wax ñoom mën nañ ko.
Li ngay wax mën nañ ko ah ci xewal.
Xam nga mën nga liggéey dara, nit ki war ko def te moom ni mu koy defee mënu ko.
Ni nga ko defee day compliqué wala?
Non, du compliqué, waaye xëy na ni nga ko bëggee moom du ko mënee noonu.
Du ko mënee noonu.
Waaw, bu fekkee mën na ko noonu rek jeex na.
Jeex na.
Loolu féete na boor.
Mais ñaanal nit kuy football ci boppam nag moom bëgg a avancer dem ci club yi mag yi, loolu mën na nekk.
Mën na nekk, mën na nekk su fekkente ne defal nañ ko li ñu koy defal rek. Incha allahu taala loolu day daal di nekk. Waaw.
Kon ku mel ne Ismaïla Sarr mën na dem ci ngandi club yi ba pare di dem titulaire di fa wane boppam daal ba dootul nekk di club buy wàcc D2.
Waaw, defaru ak ci mën di doon rek.
Bu teelee ñëw.
Soo defee liñ lay wax, liñ la wax di nga ko gis. Boo waree liñ la wax di nga ko gis. Bon, loolu moom lu leer la. Waaw.
Kon El Hadj Malick Touré, ah nga gaaw dem ci club yi mag yi, ah dem Bayern ni fekk fa Sadio Mané, may ñëw foofu Allemagne ngeen may indil añ, kon may añ ci restaurant ba noonu. Kon kii El Hadj Sow, yow daal joueur bu tekki ba pare ak ku tekkeegul dara, pour koo ci gën a ay pour yëkkati ko?
Non, defaru rek, xam nga defaru moom. Nit mën na tekki dem ba ci biir daanu.
Non, dama laa bëgg a wax ne joueur bu nekk fii Sénégal tekkeegul dara nga yëkkati ko mu dem ba ay Real, ak ku xas nekk ci ay première division nga yóbbu ko mu gën a kawe, bu ci gën a yomb ci?
Ñaar yëpp mën nañ ci dara.
Ñaar yëpp mën nga ci dara.
Waaw, mën nañu jàppale ki nga xam ne demagul fenn, won ko yoon bi muy jaar, su jàddul dina egg fi mu jëm.
Dina egg fi mu jëm.
Waaw, bu fekkente ne da nga nekk ci kaw it bañ wàcc, mën nañ la téyel ci kàttanu borom bi, waaw.
Kon daal équipe nationale kon fi amati Joueur boo xam ne que ay mbokki tubaab la am, amu fi mbokk, bu la teelee gis rek yow mën nga koo li naan ngemb ko téye ci mukaay.
Incha allahu taala.
Bu dul wor.
Loolu moom loolu rek lañ ciy bañ.
Wor bi.
Jeex na.
Incha allah.
Boo warul rek lépp dina sotti.
Incha allah. Joueur nag buñ ko waxee da ngay aay ba pare nag soog a ñaanlu, doo taqale ci football rek ñëw naan da ngaa bëgg a demee Real ak yooyu. Xel buñ ko wax buñ koy nax day yanu maanaa tuuti, ngeen bàyyi ko xel bu baax a baax a baax. Alaaji Sow, Alaaji Sow, kon léegi dóor fay dañ koy continuer waat wala?
Non, loolu jeexoon na boobu.
Jeexoon na.
Yow laa ko doon may rek.
Waaw, mën nga ko doon may rek. Léegi fay ba pare soog a dóor.
Léegi dama la doon may.
Waaw. Waaw.
Ci waxtaan.
Ci waxtaan.
Nga soññi ma ma def ko.
Waaw.
Mu leer. Boobu la jeexoon.
Boobu la jeexoon.
Léegi moom fay dem.
Waaw. Fay dem.
Amoo xaalis.
Waaw.
Toogal fee.
Yow moo ko jéggi ko. Kon kuy football équipe bu mu mën di doon, boo bëggee match sa bu la neexee ngeen wàññi par match, 3 match nga bëgg mu assuré la ko, 4 match nga bëgg mu assuré la ko, yooyu noonu lay demee. Ku soxla nii li nga defal ko ko.
Waaw, football moom liñ ciy defar.
Waaw.
Comme noonu rek. Victoire lañ gën a bëgg ak nii rek yooyu.
Tëj kaa mën nga ko?
Man du ma tëj kaa.
Doo tëj kaa?
Man dóor rek laay bëgg.
Ah, dóor rek.
Wutuma luñ la dugal ak loo dugal, waaye gañal rek. Waaw.
Ah, VAR ak yëpp sa yoon ne ko ñëw gañal rek.
Non, gañal rek, man gañal rek laa bëgg.
Gañe.
Waaw.
2 1 3 1 3 0 sa yoon.
Ma la wax sax score, gañal rek.
Gañal rek.
Waaw.
Jeex na kon.
Boo dóoree dañ naan gañe nga rek.
Gañe nga rek.
Waaw kay.
Jeex na kon. Kon jërëjëf Alaaji Sow ak Dakar bi day saf sap bu baax a baax. Thierno Moussa Sow a ngi nii. Kon Alaaji yow numéro am 77 602 01 01, 77 602 01 01, beneen bi 77 872 84 84, 77 872 84 84, 77 541 12 81, 77 541 12 81. Thierno Moussa Sow ci bayax pël bu saf sapp bi. Xam na leen def pour wan leen Tektal àdduna ñu seetaan. Ñu dem seetaani sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarimal Akhlaq mu def témoignage ci Tektal, nga xam ne émission bii du bu ndaw. Ñu dem.
Ku bëgg ñu wér.
Kon ku bëgg ñu wér, yaa ngi liggéeyal sa borom. Cheikh sëriñ bi nee na yàlla na la yàlla jàppale ba nga yegg fi nga bëgg a yegg. Jërëjëf, jërëjëf.
Képp ku ne sëñ Abdou Karim ñu ne dafa baax, maanaam politique bi li muy jaxasoo, dëkk bi li muy jaxasoo, loolu kenn waxul ci moom lu rafet ndax amul noonu lu ma koy waxee, maanaam yàllaa ko def ci xolu nit ñi. Sëñ Abdou Karim moom dafa baax.
Nee na yàlla la yàlla fay.
Amiin, amiin.
Jërëjëf sëñ Cheikh, jërëjëf. Kàddu yi rafet na, jub na.
Tektal TV tamit.
Ah.
Seen bopp tamit mu yaatu.
Mu ngi dox moom, mu ngi doxal wàllam bu baax.
Nee na Tektal mi ngi doxal wàllam bu baax.
Ñi nga xam ne waa ñi dañoo wax ne mën nañoo faj jaam ñi.
Ñi nga xam dañoo wax ne mën nañoo faj jaam ñi.
Yaa ngi leen di laaj.
Yaa nga leen di laaj.
Ñu di la leeral.
Ñu di la leeral.
Loo xam ne bu ko nit ñi defee.
Loo xam ne bu ko nit ñi defee.
Ñu am wér.
Ñu am wér.
Te yaa ngi leen di soññ bu baax.
Yaa ngi leen ci soññ bu baax.
Loolu nag yàlla moo la ci fay.
Loolu nag yàlla moo la ci fay. Jërëjëf Cheikh.
Jërë ngeen jëf mbokk yi, jërëjëf Alaaji Sow, jërëjëf Seydina Ka, jërëjëf Thierno Moussa Sow, jërëjëf sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makarim Akhlaq. Yaa ngi sas wax dëgg yàlla, témoignage yi rëy na ci ñun, rëy na ci ñëpp. Di la ñaanal nga yàgg fi loolu te ànd ko wér. Sëñ Abo Mbacke yàgg fi loolu te ànd ko wér. Ak sëñ Jili moom sëñ Fallou yàgg fi loolu te ànd ko wér. Xaadim Mbacke moom sëñ Mamor Sam moom sëñ Fallou yàlla na fi yàgg te ànd ko wér. Ak suñ xarit la bu baax a baax, suñ nitu dem ñoom ak Fadal ak sëñ Galas ak ñëpp, gërëm nañ ñëpp. Thierno Moussa Sow, waaw dégg nga sëñ Abdou Karim mu ñuy seetaan de, kon war nañ gën a defaraat toogaay de. Bépp sëriñ buy wax ci télé ak rajo kuy def jaar Tektal war nga xam ne am ngoo sas.
Jërëjëf Mbacke Balla, yal na yàlla guddal fan yi, yokk wér gi, yàggal la sunu kanam. Xam nga sunu mbokk yi, fédération pël yi dañoo dajaloo dem seeti ko. Bi ñu ñëwee ñu ànd ak ay riitikat ak woykat. Mu ne leen nañu bàyyi ñu woy.
Nañ bàyyi ñu woy.
Ñu tiim ko di woy ci pël, ma dégg li ñu wax. Mu daw yaram trop.
Lu doon wax?
Dañ ne kii moo doon na sëñ Fallu, te moom moo yaatal ni sëñ Fallu doon yaatale, te moom moo yore ngeneeli sëñ Fallu yëpp. Loolu lañ ko wax ci pël. Ba pare nag ma déggaat imaam Cheikh Abdou Rafael Mbacké mu joxe ay mbir yu bëri. Man dama koy presque mën naa la ne moom dama koy siifur lu bëri. Bon nag sëñ Abdou Karim, ñi ngi lay tàllal loxo di sakku ci yow ñaan ci sa barke waajur, ci sa barke maam, nga ñaanal ñu. Ñu nit ñi ngi lay ñaanal nga wér, yàgg fi lool, ndax dañ laa soxla, réew mi la soxla. Xam naa ne ay victime ngeen. Liñ leen di wax metti na, liñ leen di def metti na. Yaag sa mag, sa xalifa ki nga xam moo fi toogal Serigne Touba. Waaye bëggoon naa xam lan la Serigne Touba def nit Koo xamante ne fekk ko ci jamono ba muy dal ci kawam. Bëggoon naa xam lan la Maulana Cheikh Ibrahima Niass def nit koo xam ne fekk ko ci jamono ba muy dal ci kawam. Bëggoon naa xam lan la Seydi Alaaji Malick def nit wala sëñ Babacar koo xam ne fekkoo ko ci àdduna nu mu la mën a defee dara ba ngay dal ci kawam. Bëggoon naa xam sama maam Cheikh Umar Foutiyou Tall lan la def nit ba nit fekk ko ci jamono di dal ci kawam. Ñii day defuñu ludul nekk fi wuutu fi rasulillahi sallallahu taala wa sallam. Ñii de nekk ñu fi ludul jéem ñoo yéegal ci gaalu ngeneel bi jëm ci rasulillahi sallallahu taala wa sallam. Ñii laajuñu kenn adiye, ku ko joxee yow la neex. Ñii xasuwuñu, xasuluwuñu, xeexuñu, xuloowuñu. Te ku leen xas jéggal nañ la, ku leen tooñ jéggal nañ la, jéggal nañ la. Te xam naa ne ñoom ci njéggal lañu féete. Yàlla na Yàlla guddal fan yi. Jërëjëf sëñ Cheikh.
Jërëjëf Thierno Moussa Sow, dégg ngeen wax ji am na solo bu baax a baax ci sëñ Abdou Karim Mbacke borom Makaarimal Axlaax. Wax dëgg Yàlla suñ jëmm yi xeebu yi fu ñu toll ñu ni seedeel lu rafet. Sas nga nu di la wax nga dolli ñu ñaan, ñun tamit ñu lay ñaanal bu baax a baax a baax a baax. Nga yàgg fi loolu te ànd ko wér ak képp ku bëgg lu baax rek. Di wax tamit ci internet ak comme ci man di doon fu ngeen gis koy def wax lu bon bu leen ko seetaan. Boo ko seetaanee yaa ngi koy dooleel. Bu ko aimé, bu ko partagé, bu ko envoyé kenn. Bàyyi leen ñu wéet. Man loolu laa gëm. Lu rafet dañ koy fésal, lu ñaaw dañ koy nëbbu te sori ko. Kon Yàlla nu Yàlla xiir ci lu baax a baax a baax a baax. Thierno Moussa Sow, léegi gis nga li nga wax ci sëriñ si, kon ñaanal leen rek Yàlla aar leen, sàmm leen, ñu yàgg fi te wér ba lu baax leen bëgg a defar mu gën a yomb. Thierno Moussa Sow, wàllum tux, kuy tux cigarette te bëgg ko bàyyi nga ne ñaata boo dox biri?
Jërëjëf Cheikh.
Waaw.
Damaa mel ne yaag Alaaji da ngeen maa xoj.
Waaw.
Comme ku woor ba ngoon tiim am njar ngeen tere ko koo laal. Xam nga garab bi bu nekkee sama gannaaw, balaa maa dem tux naan foog ma dellu ci. Ndax dama ànd ak samay élèves yoo xam ne léegi ay maître lañ.
Waaw. Waaw.
Kenn ku ne am buntu boo yem. Xam naa ne sama jëmm bii ñuy gis moo tax mënuñu développer.
Kon ñu développé ci garab gi tuuti.
Daje jërëjëf.
Waaw.
Cheikh, gis nga fii
Waaw. Waaw.
ku wut liggéey mu të ci garab bii nga koy amee ci kàttanu Yàlla sunu borom.
Waaw.
Cheikh, garab yi mooy garab yi gën a neex.
Waaw. Daqaar.
Dafa ànd ak buy.
Buy.
Boo ci teg ci nit mu ñam.
Daqaar bu ànd ak buy.
Daqaar ak buy moo fi nekk.
Daqaar ak buy.
Bokki waa bi jàmm. Garab bi pël moo ko moom.
Pël moo ko moom.
Aha. Garab goo fekk ci loxoom te du pël, felal loxo bi te jàll, amul garab. Kii ko lekki pullo, pullo jeyi ki. Kii fulɓe jeeyiɗe. Ɗe leɗɗe kala tawɗaɗe ko fulɓe jeeyiɗe. Heɓe pewntaɓe, heɓe gandata ɗe, heɓe gandi no ɗe mbiyete. Kala ɗo fulɓe goni noon, onon jeeyi leɗɗe, onon gandi ɗe. Kala mi salmini ɗum inde mum e yettode mum. Komin ko kalata noon, min kalata secret leɗɗe, duñu wax secret garab yi. Dañ ciy ñëw, mais benn secret boo xamante ni dañ koy wax nit mun ci jaar piraté amut. Bu ngeen gisee yëpp dañ ko côté.
Ay code.
Ñun xam nañu li ñuy def mooy lan. Cheikh, garab bii nit ku nar a dugg ci jafe-jafe du ko sangoo.
Waaw. Du ko sangoo.
Déedéet. Wallahi wal kitaab, boo demee sëriñ bi du ngeen juboo, wala nga bañ fa dem, wala sëriñ bi du ko am. Nit ku nar a dugg ci biime, maanaam yàqule, mbiram yàqu du am garab bii.
Du am garab bi.
Garab bi Cheikh, kuy taxañ munu ko am, maanaam gër rek dem yóbbu, déedéet. Gis nga fi ñu toog nii, guy gi, ndox mi ngay gis nii, mun nga dox ba fële, seen nga kàdd gi, reen baa ngi côté boobu, guy gi.
Waaw. Waaw. Laa ilaaha illa.
Bu leen neexee ñu dem bàgg foofu, reen baa ngi foofu.
Ren bu foofu lay teere ji.
Fa lay teere ji. Kii xamoo fu reen bi teer, Yàlla moo ko def. Ñaar yi nag boo ko jëmbee sef ci laax sax mu neex.
Waaw, ñaar yi day faj tooy sax defe naa bu ci kel bokkee.
Foo dem di nga fekk ñu koy jaay di ko jëriñoo, waaye bayram ci njëriñ ak ci kattanal bu li koy weexal yëpp jotee, boo ko laalee nit kuy toog di doxeek tànk bu ko sangoo tuuti nga gis mu yorob oto.
Waaw.
Garab yi barke Alxuraan di caaxaan.
Mu yor oto. Ah ba balaa kaan ak oto ay ñoom ran sax yooyu quoi, yu ay bugate yooyu.
Wa xam nga oto lañ mën a wax. Ku doon dox moom boo ko ci jox rek R4 sax mu dem.
Oto la
Waaye li ma lay wax mooy, xam nga nit mun na yore njëgu oto bi jar 60 millions, dawal bu 3 millions.
dem jëndi R4 R4 xam naa léegi ak vision la.
Kooku ci xol la ak vision la. Ok Cheikh, garab bi day dindi tëju, maanaam nit ko xam dafa umu, nit koo xamante ne dafa désespéré, mënul def dara, garab bi daf koy dindi.
Waaw. Ku umu.
Bon ci loolu rek lañ leen di ñamal, li ci des ñu denc ko.
Ndej
Dafa laaj liggéeyukaay ak wutukaay. Fii nga toog ci moom, xetam rek mooy dox, moom rek moo lay xeeñ fi ne nii.
ak wutukaay. Xetam rek mooy dox.
Liy bàyyi ko ci garab.
Mais xet gi dana jëriñ dara quoi.
Ah, ñun de loolu lañ jàpp. Xam nga nit lu mu bëgg du ko sikkal.
Du ko sikkal.
Man loo ma wax ci garab rek ma ne la loolu la, lu neex, parce que moom laa xam. Bu la neexee ñu topp reen bi, bu la neexee ñu anti dem ci Pajum olof nag.
Waaw. Ñu topp reen bi di waxaale rek kon.
Jërëjëf.
Kon reen bi lay toppaale Thierno Moussa Sow. Mais léegi Thierno Moussa Sow, léegi nga ne tux moom koo bëgg a bàyyi.
Képp ku bëgg a bàyyi tux, cigarette.
Waaw.
Wala sàngara. Wala yamba.
Waaw.
Woo ñu ci numéro yi.
Waaw.
Ñu def ni ñu daan def te ñëpp xam nañ ne dañ ko mën te dañoo leer.
Danoo leer.
Dañ lay bàyyiloo tux, bàyyiloo la gens, bàyyiloo la sàngara, bàyyiloo la cigarette ci loo xamee amul dem ba suba.
Ak lu la ko mën a defloo.
Incha allahu taala Cheikh, ñun bu dee dañ laa liggéey ñu dindi ko. Bu dee rab la ñu dindi ko, bu dee jinne la dofloo ñu dindi ko, parce que li ñuy def dañ ko maîtriser. Cheikh, ma wax la leen.
Waaw.
Léegi ñu àgg 10 at ak nangam ak yooyu ñuy taxaw taxawaay yi.
Dëgg Yàlla ñuy taxaw te mi ngi nii ci jàmm ba léegi.
Te Cheikh, boobu ba léegi xam nga ne boolu ñu ci ay monter ay boromi tur pour ñu jëmmal ñu.
Déedéet. Bu dee ko
Gisoo benn borom tur bu ñu jël di ko indi pour mu defal ñu lii wala mu ñuy wala ñuy jël ay nit di leen indi ñuy see rek di wax loo xamante ne Voilà, amul loolu.
Non, ay genre scénario quoi.
Ñun àll bi leneen gisoo benn scénario bu ñuy monter. Soxla wuñ sax di tudd ñi ñuy liggéeyandoo te fii li ñuy fi ñu teg loxo mu dox bari na de ci réew mi.
Barke Paul bu saf saf.
Sénégal Fi ma ci teg loxo mu dox bari na de.
Njiit yu bari xam nañ la.
Billaahi.
Kon Thierno Moussa Sow, Tektal TV, télé tollu ko fi.
Cheikh, reen bi ni lay génn.
Kon gis ngeen ko.
Gis nga ko bii.
Réalisateur baa ngi dem.
Ci kaw bu mag lay tege.
Waaw.
Moo nekk nii.
Reen moo nekk nii.
Mi ngi nekk nii, gis nga ko.
Yoon wi lay jar.
La tege.
Waaw.
Gis nga ko.
Reen baa ngi nii.
Léegi nag nañ dem, seen nga ko.
Gis ngeen reen baa ngi noonu.
Law di jàll, seen nga ko.
Gis nga ko, waaw.
Ci kaw jànje bi la topp, seen nga ko.
Waaw.
Moo nga ci sidéem ba. Gis nga ko.
Maa ngi gis, waaw.
Léegi nag bu naree law fii ndox mi moo koy dagg.
Ndox mi.
Waaw, léegi nag day continuer.
Day yéeg, lu tax nangul wàcc ci suuf, day yéeg ci kaw rek.
Waaw, xam nga fii.
Waaw.
Bii wàcc na.
Waaw.
Mais buñ ko daggee rek ci bu mag bi lay dellu.
Ci bu mag.
Fi ne boo mag bon da ngay fekk bu mag bi nekk bu rëy a rëy. Léegi nag xaw ma li bu dee pël yi la dañuy wax ne day naani.
Day naani.
Noonu lañ koy wax. Bu duggee ci suuf nag boo ko doon rewtu nga bàyyi ko. Gis nga ko nii, léegi nag day am reenam yu ndaw. Moo tax garab bi bayram yemut ak benn bayra.
Bayraam
Garab bi nomination yemut ak benn nomination.
Kon daal bii mën naa jox ay poste FIFA ak.
Garab bi wëttoom yemut ak benn wëtt.
Waaw.
Garab bi ku koy sangu du jommi, du lekk-lekk bu bon, seytaane du ko jàpp, liggéeyam du yàqu ga.
Liggéeyam du yàqu.
Gis nga ko nii.
Ah, garab bi
Reen baa ngi noonu, léegi dellu ci garab gi nga xool fa mu nekk.
Ñu dellu ci garab bi xool ko.
Aha, gis nga ko de, garab bi xool nga distance bi.
Gis nañ distance bi, waaw.
Bon Cheikh, képp koo xamante ne da nga am tànk yu ruux.
Waaw.
Sa wóom yi di metti. Wala ngay jigéen boo xam booy gis pot daf lay sonal.
Waaw.
Wala nga amee hémorroïde. Wala sa tànk yi di xesen. Sa yaram bi di xesen. Sa bët yi di lëndëm.
Waaw.
Sa foo mënti toll ngay yëg sa yaram bi di tàng di diis. Mooy li ñuy wax ndoxum siti.
Ndoxum Hémorroïde.
Woor ñu ci numéro bi. Hémorroïde, woor ñu ci numéro bi, muy bi génn muy beneen.
Colopathie.
Colopathie mënuñu ko faj.
Hépatite B.
Xam nga yooyu tur yooyu ni ñu koy déggee ci nasaraan sax duñ ko mën a tekki ci pël, duñ ko xam. Léegi loo xamul nag doo ko mën a faj. Bu dee estomac la, boo ñëwee ñu jox la garabu estomac.
Bopp buy metti.
Bopp buy metti dafa bëri ay façon.
Biir buy metti.
Biir buy metti bu fekkente ne loo lekk la, li nga xam ne lekk bu bon la.
Waaw.
Boo ñëwee ñu jox la loo xam boo koy jël léegi di wëccu.
Ci wàccu.
Mu dañ incha allah taala. Loolu la pël di wax tuut nu di.
Tuut noti.
Aha, leer na.
Leer na kon.
Ok Cheikh.
Kon daal ñoom yàmba ak tox ak gens ak yëpp moom.
Kuy tox.
Waaw.
Koo xamante ne dañ la liggéey ba nga génn sa famille mënoo delsi. Koo xamante ne dañuy yàq sa liggéey.
Waaw.
Koo xam ne sa loxo bi dafa bënn loo yaakaar mu tas. Koo xamante ne da ngay nekk nit ko foo toll. Yaa ngi amee tànk yuy ruux. Sa am ndigg buy metti. Nga dem ba yàgg doo mën a sëy ci wàllu néew doole ci kattan.
Waaw.
Ñëwal ñu jox la garab. Garab yi ñu lay jox nag fii ci réew mi lañ koy wutee. Jënduñu Non, man du ma laal garabu tubaab bu dul boo xam ne dama dem si docteur mu bindal ma ko man.
Raxoo ci garab yi tubaab daal. Pour yow.
Man ma soxla garabu tubaab, mais du ma jëndal kenn garabu tubaab di ko jaayal.
Di ko jaayal.
Parce que loolu maîtriser wu ma ko. Le reste Cheikh.
Waaw.
Man garab laay def. Xam-xam laay def. Seet laay def.
Waaw.
Xale yi ma jàngal, koo ci woo mu seetal la, koo ci wutloo garab léegi mu wut la, foo jaar rek gis nga fi sunu loxo te du tey lañ fi ñëw.
Jeex na, ku nekk bitim réew bëgg kayit nag.
Jërëjëf Cheikh.
Waaw.
Kooku nañu woo ci numéro bii. Ñu waxtaan ak moom, déggoog moom.
Waaw.
Bu incha allah bu ñu d'accord Yàlla def ci jàmm.
Jeex na, waxtu benn dab loo jàpp ne bëggoon nga ñu dugg ci dugg ñu ak koy sant ak gërëm.
Sant ak gërëm mooy population Sénégal, surtout baax bi ma dëkk. Sant ak gërëm mooy kilifa diine yi. Di lancer appel jeunesse bi.
Fàtte sëñ Modou Kara tamit.
Serigne Modou Kara moom sama xarit la, sama mag la, sama sëriñ la.
Macha Allah.
Man sëñ Modou Kara moo yónnee nañ ma wër ba ñu gis mu takk ma xarit.
Ndeysaan.
Yaa ngi dégg? Ma ñëw mu teral ma.
Muy partagé ak man lu bëri. Amalu ma heure muy koo xamante ne Serigne Touba kese laa gis ci moom.
Macha Allah.
Woyofam yéeme na, xam-xamam yéeme na, baaxam yéeme na. Te wax fa dëgg Yàlla nag loolu mooy dëgg.
Macha Allah.
Kuy ragal Yàlla, ku mën Alxuraan, ku am xam-xam, sëñ Modou Kara.
Jeex
Wax fa dëgg Yàlla. Ñun nag ñun moom sangu ji wuñu fenn, diwu ji wuñu fenn, naane wuñu fenn. Dégg nga? Lépp lu ñuy seere dañuy seere rek, waaye lépp loo xam ne day dem ci ñun man maa ko yoreel sama bopp ci kàttanu Yàlla suñu borom.
Macha Allah.
Mbokk yi ñu ngi leen di nuyu di leen siyaar. Surtout maa ngi ñëw Mauritanie, damay am yoonu Gàmbi rek. Ci semaine bii nii bu ma jógee Gàmbi maa ngi Mauritanie ci kàttanu Yàlla sunu borom. Cheikh jërëjëf, maa ngi lay ñaanal.
WhatsApp bi gars yi dina la jot bu baax.
WhatsApp bi heure message bu ñu fi indi ñu lire ko tontu ko.
Tontu.
Dafa toll ne nag xam nga heure bi ñu fi nekk yëpp mënoo ko wax téléphone. Am na ñuy wuyu téléphone. Heure bu ngay nekk ci àll bi di wut garab doo wax téléphone. Mais ñun dañoo disponible. Amuñu kenn ku ñuy boo ñu soxlaa gis heure boo ñu soxlaa gis nga gis ñu ci kàttanu Yàlla. Équipe bi ba lii ñuy wax nii jibi moo ngay liggéey ci incha allah.
Incha Allah.
Jërëjëf.
Jërëjëf Thierno Moussa Sow, jërëjëf, kontaan nañ bu baax a baax a baax ci waxtaan bi. Vraiment waxtaan bi am na solo, dugg nañ ci yëpp comme koo xam ne que bëgg nga jëkkër, ku bëgg doom, ku bëgg réussir ci njàng, xeetu bac ak BFEM ak concours magistrat, concours général lu mu mën doon am di tëneeg xeet yooyu yëpp daal, ak dalu réew mi ku bëgg a fay coow yëpp mu ne boo ñëwee di nga ci def lu kawe njort bu baax a baax a baax. Bi ñu tudd sëñ Abdou Karim Mbacke, maa ngi bëgg a tudd sëñ Galas Jatara, di ko nuyu di léppam tamit, di ko ñaanal bu baax a baax, di ñaanal jaaji taal fa mu nekk Yàlla xaare ko àjjana, di ñaajëfal ñoom banaana ak waa kër sëñ Abdou Karim Mbacke yëpp ñu baax ñi ñoom rijaal ak ñëpp daal, gërëm nañ leen bu baax a baax a baax a baax. Yoon bu mujj ci biir émission bi, balaa boobu gërëm nañ tamit suñuy nit fële ca Europe, Ousseynou Ly Allemagne, Ousseynou Ly Allemagne, Mami d'enfant France, Sayer Fall Espagne, Abdou Khadre Wade Gandol fële ca Barcelone, nekk fële ca Espagne. Ak Baye Mass dama ko doon roube rek noonu, mais jeex na, xewal dikk loraa nga dakk, dañ ko doon wax mu bàyyi wax ji quoi, da doon déranger, ñu far comprendre fa ñuy waxee bu baax a baax a baax. Gërëm nañ tamit Sayer Fall, Arman Fall ca Italie, ak tamit ñoom Émile Ndione moom mu ngi ca Toulouse, ak ñëpp daal ñi nga xam dañuy bëggee Tektal TV bu baax a baax a baax a baax, bàyyiwuñ ko jenn ba jabaate, ñëpp gërëm nañ leen. Équipe yoon bu mujj ci biir émission bi, numéro sëñ kii Thierno Moussa Sow bu Bayax, 77 841 12 81, 77 77 541 12 81, 541 12 81, beneen bi 77 872 84 84, 77 872 84 84, beneen bi 77 602 01 01, 77 602 01 01. Thierno Moussa Sow bu Bayax. Léeg-léeg tamit bu dee mën ngaa bañ ñëw Bayax, am na fu mu mën a nekk ci géej waay ah. El Hadj waaw.
Jërëjëf, mën nañu fekk Alaaji Géejuwaay. Xam naa ne émission bi jeex na, waaye Alaaji mi ngi doon signalé garab bu mu la bëggoon a won ci àll bi, ci fa ñu gaare.
Waaw.
Su ci xëjee ñu jaar fa rek mu wanaale la ko.
Fan yu gaare.
Jërëjëf jërëjëf, acca ñu dem.
Jeex na kon incha Allah. Jërëjëf jërëjëf mbokk yi seetaan Tektal TV. Alaaji Sow, Alaaji fii bi garab bi am na bon indi bi luy njëriñ nga ne
Ah, est-ce que kilifa yi jox na ma ndigal pour ma wax ci?
jox na leen ndigal? Waaw waaw
Ah, aywa, bismillah. Garab bii nga gis nii Seex, xob bi gis nga ko ni mu oyofee.
waaw waaw xob bi waaw
Gis nga li ko wër lépp ci suuf ay xobam la yoo xamante ne dañoo daanu te benn du dem.
waaw danoo daan benn du dem ah naawu ñu de doon taxaw rek waaw
Garab gi nag liñ ciy liggéey mooy nit koo xamante ne da nga am ay njaboot nga bañ ñu tasaaroo, nga bañ ñu dem ba mu yàq yàgg ay nit ñëw déddale leen, tas leen.
bañ ñu tasaaroo.
Garab bi dañ ko ciy liggéey.
Xob bi ma joxoon daan na de wala du garaaw rëcc na du dem
Dañ waaw, amu ci solo. Dañ ciy liggéey loolu. Garab bi dañ ciy liggéey nit koo xamante ne da nga nekk ci dara te muy yàqu.
te mu yàqu
Mooy ñi nga xam dañ lay wax ne la lépp lu ma am rek loolu day yàqu, du ma xam sama am am fan la jaar.
du daje wala mu yàqu.
Ci garab bi lañ koy liggéey.
Mooy borom place yi lakk, oto yi lakk, conteneur yi takk.
Voilà, dafa am luñ ciy defar loo xamante ne suñ ko defaree rek bu ko nit ki di jël lépp lu mu am da koy téye.
Waaw da koy téye
Bu fekkente ne sax dëgërul trop, am na nu muy demee mu commencé di nay, parce que day dajale alal, day tax sa alal kenn du ko mën a tas, kenn du ko mën a yàq.
dina
Dafay tax garab bi day tax nit ki lépp lu mu am rek day toog ci loxoom. Xob yi ni nga gis ni toogee nii noonu lay toogee.
day toog ci loxo.
Léegi nag suñ demee ci reen bi, reen bi am na lu ñu fay defar loo xamante ne day tax nit bu dee sëy ci benn kër sax, tey nit doon ko liggéey pour génne ko, kii liggéey mooy génn.
Waaw waaw kii liggéey mooy génn.
Waaw, bu fekkente ne tey da nga nekk si benn kër di wujjee te bugguloo ñu génne la fa, garab bi la ñuy soxla.
Léegi bu dee ka koy liggéey nag dëkkul ca kër ga, léeg-léeg comme yaayu ndaw sa di ko liggéey, yaayu góor
Non, maanaam boo gisee ñu dañu tënk foofu, mais képp ku lay liggéey rek liggéey bi day delluwaat ci moom.
day delluwaat ci moom, xam naa leen
Da nga dégg ñu naan la ci kër yi am na jigéen boo xam ne ku ko fekk ci kër gi rek mu génne la.
mu génn.
Da ngay yaakaar ne moom mooy dem di liggéey pour génn la, déedéet. Day xam ne bés boo xëyee ci turam rek di nga génn. Léegi su ko defee ku ñëw ay mbokkam ne ko gaawal préparer sa bopp, bés boo jëlee turam rek boo ko laalee yow nga commencé say.
Commencé say.
Foog nga def lu lay génnee. Garab bi loolu lay jëriñ.
Garab bi loolu.
Dafay dëgëral ay diggante, dafay téye alal, dafay indi nit ñoo xamante ne dañu nekk seen diggante gën a dëgër. Loolu dañ koy liggéey ci garab gi. Di ci liggéey wàllu nopp.
Wàllu nopp.
Garab gi bon dañ lay woon rek ci tënk, bari na ay buntu yoo xam ne ci biir.
Nu mu tudd ci pël?
Waa ci pël nag damay bañ gars yi di ñu ci kii bi.
Pirate kat yi am.
Am na ñoo xam ne soo ko waxee tey rek xob bi la ñuy repéré wu dem wuti ko.
Dem wuti.
Moo tax dañuy tënk tur bi moom ñu bàyyi ko ci biir.
Kon bàyyi leen muy noonu. Yéen a ngi topp leen seetaan Tektal TV rek.
Aywa. Soo amee leneen looy laaj ci moom.
Jeex na.
Continuer.
Ah, garab bi reen bi lu muy jariñ moom?
Ren bi laa la wax ne day defar nopp, day jubarle, dafay def nit koo xamante ne da nga nekk ci benn mbir te bugguloo nit di la liggéey pour génne la fa, garab bi da nga koy soxla. Loolu dafay
Léegi xob yi li tax du naaw, ku ko jëloon jëri ko day naaw jóg fi wala?
Waaw, mais xam nga secret bi mooy ngelaw mu ngi am. Xobu guy yi dem nañu, xobu yeneen garab yi daanoon yëpp dem nañu. Lan moo ko fi téye?
Li ko fi téye.
Li ko fi téye nag moo tax mooy secret bi ci nekk. Xobu garab yi bu daanu rek day dem. Mais bii moo fi gën a tuuti te xobam yëpp ngi toog ci suuf.
Macha Allah.
Bon, képp ku ko soxla rek mën nga ñu topp ci numéro yooyu.
Numéro yi rek 602 01 01.
Di nga si jot.
Di nga ci jot.
Baax na, jërëjëf.
Incha Allah, jërëjëf. Tektal TV télé tollu ko fi. Jërëjëf, xewal dikk loraange dakk. Gërëm nañ équipe technique bi ñu àndal, Mohamed docteur Wade bu Casamance nekk ci, Baye Massamba Diop bu Derkele nekk ci, Petit Sow bu Rahma nouveau marié dugg na ci beneen cour bi, cour des grands la nekk léegi. Baye Massamba Diop moo nekk D2, Samba Amar nekk D2, mais borom bitim réew la, borom Espagne mook Fadel dañuy takk fi di rek góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax. Gërëm nañ tamit Soxna May Diop ci réalisation bi ak tamit waa Enampor, Adja Aïda bu Enampor ak Soxna ak ñoom ñëpp gërëm nañ leen bu baax a baax, ak Biram Ndiaye ak Kylian Mbappé ñi war a takk jabar ak Modou Diallo, ñëpp ñu dem takki. Xewal dikk loraange dakk, Tektal TV télé tollu ko fi. Jaajëf.